Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Suratul Maarij, buur ne saari Galiya, dégg nga, nga xam ne ay xéegukaay la, Makka la wàcc de, 40 aaya la ak juróom ak ñeent. Buur ne bismillahi, sof na ma sumay wax ci tuddu turu buur arrahmaani, buur ba daa ji xéwal mbindaa foo ne àdduna yëpp, arrahimi, buur ba daa ji yërëm jullit daal ca àllaaxira. Saar wi ma nga wàcc ba nga xamee ne Nadr bun Xaaris, comme nam jiite woon ci suratul Anfaal, wax na moom mbooloo ma ne: allahumma in kaana hada huwa alxaqu min indika fa amtir alayna xijaaratan min as-samaa'i. Dégg nga, bu fekkee ne Yàlla li ngay wax nii dëgg la, tawal ci sun kaw ay xeer. Bàyyi Ñas mu ne kii moo dof, mënutoon a wax ne bu affaire bi fekkee dëgg dëgg la, may ñu gëm ko, waaye bu fekkee dëgg la, tawal sun kaw ay xeer, loolu borom xel du ko wax de. Buur ne leen saala laaj na saailun, aji laaj ji, bi adabin, ci mbugal moo xam ne waaqiyaan aji wadd la mu, waaqiyaan aji wàcc la mu, lil kaafirina, ci way weddi ña de, ndax ñoom ñoo sàkku mbugalam borom bi subhanahu wa taala. Wallahi dana ñëw de. Laysa lahu, déddi ñeel mbugal moomu, daafiun, aji fekk, kenn mu ko téere ne ko di déglu ko. Dégg nga, waaqi lil kaafirina, ñeel xéefar ya da way weddi, laysa lahu, déddi nekk, daafiun, dégg nga ko, aji fekk de, minallahi, mu tukkee fa Yàlla, zil maariji, dégg nga, yii borom ak xaacu ñeel ay malaaka de. Taaruju, dana mu yéeg, al malaikatu, malaaka yi, war ruuxu ak Jibril, ilayhi, jëm ca wàccuwaay nga xam ne asamaan ya foofu la ñuy wàccee de, fi yawmin, ci bis boo xam ne te mooy yawmal qiyaam, kaana, nekk na, miqdaaruhu, kem bis ba, 50,000 sanatin, 50,000 at de, 50,000 at, comme nam ñëwee ca xadiis ja nga xam ne Ahmad ca musnadam jëlee ko ci Abi Saïd al Xudri, mu jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu ne yawman, dégg nga, yawmun kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Ñu ne ko: ha ya rasulallah, ma atwala hada al yawm? Waaye bis bu moom gudd na di. Yonantu ne: walladi nafsi bi yadihi innahu la yuxaffafu ala almumini xatta yakuna axafa alayhi min salatin maktuba yusalliha fi dunya. Waaw, ñu ne: ha sang bi, bis boobu gudd na de. Mu ne: waaw, gudd na, waaye nag borom bi dana ko xoyofal ci aji gëm ji bam toll ci moom ni julli guñ farataal ci moom. Time bi muy julli julli gi rek, 50 at yooyu, 50,000 at yooyu yëpp noonu lay em. Waaw, ci nga xam ne moom mooy jullit bi de. Dégg nga, noonu lay xem ci jullit bi de. Benn bis toll ni 50,000 at. Waaw, loolu yëpp la cay nekk mooy, dégg nga, tiitaange goo xam ne ñeel nañu yëg 50,000 at yooyu. Am ca biir 50,000 at ya nag ñoo xam ne danañ ñëw dugg aljanna te kenn du leen xisaab. Dégg nga, dañuy ñëw rek ñu ne leen jàll leen de. Am ñoo xam ne danañ dugg aljanna, waaye ci ginnaaw xisaab bu yàgg lañ leen di dugal de. Am ñoo xam ne danañ ñëw dugg safara, kenn du leen xisaab, naan leen jaar leen fii wala waa, dañuy ñëw rek ñu ne leen aci jàll leen biir safara gaaw. Am ñoo xam ne ñoom dañuy ñëw ñu xisaab leen gannaaw xisaab bu yàgg, ne leen waaw, dugg leen safara de. Dégg nga, fekk booba jant bi dana wàcc ba ci asamaanu ñeenteel, ñu ne asamaanu ñeenteel. Dégg nga, loolu yëpp day ngir mbugal moo xam ne dana tara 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 tara, te genn ker gu nit xamut, gu nit làqatu xamut de, lu dul keram ga moom borom bi subhanahu wa taala. Ni nga xamee ne Ahmad tam indi na ko ci musnadam, jëlee ci Abi Amamata, mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, dégg nga, tadnu shams yawmal qiyamati, Ala qadri milin, dégg nga, wa yuzaadu fi xarriha kada wa kada, yaxla, dégg nga, man halul hawaami kama yaxla al qudur. Dégg nga, mu ne jant bi keroog yawmal qiyaam dana wàcc gën a jege, gën a jege, daanaka ba tellu ni kilomètre rek. Dégg nga, mu ne lépp lum tàngoon moom jant bi dana yokku tàngaay. Dégg nga, dana tànga, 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 tànga ba da nga gis ñoo xamante ne ni seen yuur yi dafay nekk di baax de. Waaw, waaye nag koo xam ne xamul ker gum keru rek moom moo ko yëg de. Bi ko ragee mboolem koo xam ne defoon nga sa dund gi muy jaamu Yàlla, defoon nga sa dund gi muy ànd ak ñooñ Yàlla yi, Yàlla dana la keral ker goo xam ne ca ron arash lay doon. Ker googu kenn du fa keru lu dul xarit Yàlla ya de. Yàlla nañu fa Yàlla keral. Buur ne fasbir, muñal, muñal de, sabran ak muñ, jamilan bu da aji rafet de, ndax innahum, naka ñoom xéefar ya, yarawnahu, danañ gis mbugal, baidan, muy loo xam ne du wàcc, muy loo xam ne du ñëw. Xam nga baid bu ko arab waxee mooy lu sori, waaye ñoom seen baid bii mooy ne gëmuñ na luy xam. Baidan, muy loo xam ne xayru waaqi, du xam. Wa naraahu, te ñun gis nañ ko, qariban, muy loo xam ne luy xam la te jege si na. Yawma, bis ba, takunu, dana nekk, assamaaw, asamaan, dégg nga, kël muhli, ni ki ruyiti xaalis, comme lu ñuy ruyal de. Wa takunu, dana nekk, aljibaalu, doj ya, kal ihni, ni ki suuf su mokk. Wala yasalu, du laaj, xamimun, xarit, xamiman, xaritam. Yubassarunahu, dana wan leen. Yow yawaddu, dana ngéeju, dégg nga, almujrimu, waaw, kaccoor bi nga xam ne, dégg nga, daf doon ngéeju rek ci àdduna. Law yaftadi, dégg nga, ba jotat mbugal ma, min adabi yawmi idin, ca mbugal a bisab keroog, bi banihi, ci doomam de. Da nga gis xéefar boo xam ne naa wax ne waaw, sama doom ji jël leen ko lakk ko, jël leen sama doom yëpp lakk ko te musal ma man. Waaw, su fekkee ne bu ñu leen lakkee ñoom ñëpp, man duma dugg safara, lakk leen leen, man mu mucc. Wa saahibatihi, ak soxnaam, jël leen sama soxna yi lakk, man mu mucc. Wa axiihi, ak mbokkam de, wa fasilatihi, ak giiram. Bu fekkee ne xam na ne Yàlla bu lakkee giiram yëpp moom dana mucc, attan naa jaay giiram yëpp, ñoom ñëpp ñu lakk, moom mu mucc de. Waaw, dégg nga dey. Tii nga xam ne tuuwi nekkoon nañ doon ko topp, wa man, ak képp kook fi laa du nekk na mu ci suuf, jami'an, mboolem seen, mayun ji topp ñu musal ko. Attan naa jaay loolu yëpp pour ñu musal ko de. Buur ne kallaa, mukk defu jot la ci loolu de. Innaha, naka lay mbir tamit, laza, muy safaraaw laza de, nazaatan, muy luy ñori, li shawa, ñeexal deru bopp de. Dégg nga, safara la woo xam ne boo ko jegee rek dafay lawis deru boppam ba de. Waaw, tad'u, dañuy woo, man adbara, ko wane na mu gannaaw, wa tawalla, te daal di dëddu de. Ñu di ko xoo ne ko hey, geesul fii laa wax ci safara si, ilayya, ilayya, dégg nga, fii, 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 dégg nga, bul xool feneen. Kooko day lu mu doon def, wa jamaa, dajale woon na xalal, fa awaa, mu daal di ko jàpp, nangu ko jox kenn. Dégg nga, mu jàppoon xalal ja, téye ko, nangu cee jox kenn. Mooy ñi nga xam ne dañuy bëri xalal la, bëri xalal, waaye mënuñoo dimbale kenn. Kenn lañ mënta dimbale de, du ñuy nangoo dimbale kenn ci seen xalal ya. Nga gis ne borom bi yowmal xiyaam su keroogee noonu lay doxale gaa ñi nga xam ne dañ doon jàpp seen alal yi de. Dégg nga, mooy lam wax rek ca suratu Takaasur, alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabir. Barki démb maa ngi ko doon wax. Da nga gis koo xam ne Yàlla da koo nattu, amul lu bëri, mu dem ci ko am lu dul jeex, lépp mi ngi ko tëj ci banque bi, ay account na mi ngi fees del. Nga laaj ko soxla, mu ne la hé, fi fa temps yi de dëkk bi ni métier, temps yi dara xamul, temps yi kay nangam ak nangam, te moom banque am baa ngi fees. Dégg nga, kooku mooy ki am te ñàkk de. Kooku Yàlla defalul ko tawfiq. Waaw, moo tax li Cheikh Ibrahima Niass waxoon rek, ñun tànn nañ lu ñu xam jox ko Yàlla, lu ñàkk laaj ko Yàlla. Te loolu mooy tijaaratan lan tabuura, business bu dul am daanu mukk, moo nekk noonu de. Buur ne innal insaana, naka doomu aadama, xuliqa, bindeef na ko, haluu'an, ci sàggan de. Wa idaa massahu, bu ko laalee, asharru, jafe-jafe, muy aw xay ak yu mel noonu, jazu'an, mu nekk ci tiitaange de. Wa idaa massahu, bu ko laalee, alxayru, xiw, manu'an, mu terewu de. Dégg nga, du nangoo, buñ ko joxalee aw xiw rek mu daal di banku, du nangoo dimbale kenn. Waaye buñ ko laalee xay rek mu tiita, tiita, tiita. Loolu nag illal musallina, lu dul jullit ña de, alladina nag Ñaaña hum ñoom ala salaatihim ci seen julli ya daa'imuuna way sax lañ sax. Walladina ak ñaaña fi amwaalihim seeni alal xaqun am na ca xaq maalumun juñ xam joo xam ne dégg nga ñan ñoo ko moom te mooy azaka li saayili ñeel way laaj ya wal mahrumi ak ñuñ xañ ya. Walladina ak ñaaña yusaddiquuna danañu dëggal yawmi diini ci bisa pay ba te mooy yawmal qiyaama. Walladina ñaaña hum ñoom min adabi rabbihim dégg nga ci mbugalal borom bi ñoom mushfiquuna way ragal lañ ko. Inna adaba rabbihim naka mbugalam sa borom xayru mamumin dégg nga xayru mamunin duumu luñ hóolu wàccam de. Walladina ñaaña hum ñoom xaafizuuna way wattu lañ dégg nga li furujihim ci seeni pay de illa ala azwajihim lu dul seeni borom kër de aw ma malakat wala moom naka aymaanuhum seeni ndeyjoor te mooy seeni jéebe fa innahum naka ñoom xayru malumina duumu ñu ñi yedd de. Fa man képp koo ibtaxa sàkku na wara dalika lu nekk ca gannaaw loolu ulaayika ñooñu le gaayam ñoom al aaduna ñoom a de way jéggi dayo ca la xaraam ca dégg nga ko ñoom a de way jéggi dayo ca la xaraam jóge ca la dagan de. Walladina ñaa ñoom be li amaanatihim seeni kóllëre wa ahdihim ak seeni kóllëre raawuna way sàmm lañ ko de. Walladina ñaaña hum ñoom bi shahadatihim ci seeni seede qaa'imuna way taxaw lañ ci de. Walladina ñaaña hum ñoom ala salatihim ci seeni julli yuxaafiduna way wattu lañ ko de. Ulaayika ñooñu le gaay fi jannatin ñu ngi ci ay tool mukramuna yu de yuñ leen teralee de. Fama lilladina ana lu ñeel ñaaña kafaru wedd nañ ñoom qibalaka dégg nga ko sa kanam muutiina ñu de way booloo buur ne anil yamini ci wàlli ndeyjoor wa ani shimali ak wàlli càmmooy izina ñu de way dajalo ayat ma ndax dafay xebe kullu mri'in gépp ak cam minhum gépp as cam dégg nga bépp cam minhum ci ñoom ay yudu xale ba dugal jannatu naim aljannaay xéewal ñoom ñëpp ñooy mébét dugg aljannaay xéewal de. Kallaa dégg nga mukk inna naka ñun xalaqnaahum bind nañ leen mimmaa ca la nga xam ne ya'lamuuna danañu xam ko de. Ñun Yàlla ñoo leen bind ci bindin goo xam ne ñun ñoo ko xam. Te bindin googu mooy lan? Mooy nam ko waxee woon ca suratu Muminuun wala ba tey suratu Hajj yëpp wax na ko fa ne ñu ngi ko bind ci min nutfatin summa xalaqna al alaqata mudgatan fa xalaqna al mudgata idaman fa kasawna al idama laxman summa ansha'naahu xalqan axar. Moo tax buur ne inna xalaqnaahum mimma ya'lamuun. Fala uqsimu dégg nga defu waat bi rabbil mashariqi ci borom fenku yi wal magharibi ak borom sow yi de. Fële ca Rahmaan waxoon na ne mashriqayni ak maghribayni, fii mu ne mashariq ak magharib. Fële nag bàyyi firi woon na ne dégg nga day li nga xam ne mooy fenkukaayu jant bi ci waxtu nawet ak fenkukaayu jant bi ci waxtu noor bokkut, bokkuñ fu ñuy fenkee, niki noonu bokkuñ fi ñuy sooyee ci waxtu noor ak waxtu nawet. Moo tax jantub noor dees ko xàmme, jantub nawet it dees ko xàmme. Léegi nag bu ñëwee ci mashaariq al magharib dégg nga, nga gis ne duut ne jant rek kay fenk di, weer it fay fenk, biddiw it fay fenk, leneen ak leneen waaw day fenk, nit sax mën naa fenk. Ndax Ahmad Sukayri waxoon na Baay ba mu demee Tanja ne ko talaata fi hayyina badran lahu tadarat minna talaiu bishrin haytu yardaaka. Fenk nga si suñ dëkk bi, dégg nga, fenk comme fenk ni weeru badar de, waxtu woo xam ne kuñ fi soxla nga nag. Moo tax bu ne falaa uqsimu dana ko gëñ bi rabbil mashariqi ci borom dégg nga so fenk yi wal magharibi ak sow yi. Waaw, innaa naka ñun la qaadiruna way attan lañ ko de ala nubaddila ñu soppi xayran yu minhum ci ñoom. Waaw, buñ leen namee alak mën nañ koo soppi di def ko ñàkk alak. Wa ma nahnu déet ñun bi masbuqiina ñu de way lottu ca loola. Fa darhum baleen rek yaxuduuna ñuy xuus sa seen caaxaan yooya wa yalabu te ñuy fo de hatta yulaaqu ba ñu dajeeg yawmahum seen bis ba alladi ba xam ne yuaduna def nañ doyal leen ko de. Te ñu di ko weddi nag ne du am mukk yawma bis ba yaxrujuuna def na génnee leen minal ajdaasi ca biir xabru ya de siraan ñu de way gaaw jëm ca pang ma ka annahum mu mel ni ñoom fii nasbin ka annahum mu mel ni ñoom ila nasbin ñu ngi jëm ci am mbooloo yuufiduuna di way gaaw nag ca seen dox ba ña nga gaaw lool xaashiatan ñu de way torox absaaruhum seeni gët taraaquhum luñ muur la zillatun ngir ak toroxtaane de. Zalika loolu al yawm mooy bis ba alladi ma xam ne kaanu nekk ñu yuaduna den leen ko daal doon leen ko daal de doon leen ko promise bis biñ doon weddi mi ngi nii. Ñoom ñëpp gis nañ ko def fi ne tiitaange ak njàqare rek moo taxaw ci seen kanam. Ñu naan hee ndekete Yàlla liñ junoo dig mi ngi nii de. Fi ne nag réccu wees dégg nga ñu commencé nag di ñaan Yàlla naan ko dimbale ñu rek, wallaay boo ñu jéggalee Buñ delloo àdduna dañ la topp, dañ def lii, dañ def lii. Yàlla na tey rëccu wees na. Tey moom lépp lu waay jëfutoon du ko am de. Buur ne suratu Nuuhin, suratu Nuuhin, saaru Nuux, Makka la wàcc. 28 laaya la ak juróom-ñett. Riwaaya yeneen yi ne 29 laaya. Bismillahi, sox na ma su may wax ci turu buur. Arrahmaani, buur ba daa ji xéewal mbindaa fooni àdduna yëpp. Arrahimi, buur ba daa ji yërëm julli daal ci àllaaxira. Inna, naka ñun Yàlla, arsalnaa, yebal nañ, Nuuhan, Nuux, ilaa qawmi, mu jëm ci aw nitam. An ñu ne ko anzir, xuppeel, xuppal qawmaka, saw nit, min qabli, ci njëkk, an ya'tiyahum, ba dikkale leen, azaabun, mbugal, alimun, bu da aji tar de. Waaw, Nuux mooy njëlbéen ak yonentu shariatu, yonentu boo xam ne Yàlla daf laa yónni ne bashiran wa nadiran, da ngay bégal ku doon ma topp, xupp koo xam ne dafa foñ ne du la topp mukk. Kooku Nuux la de. Waaw, buur ne Nuux nag ñu yónni ko. Moo tax gaa yi nee nañ xikaaya boo xam ne bu reelu la. Waa ji dafa taxaw rek di jiite ne inna arsalna Nuuhan, ñun de yebal nañ Nuux. Inna arsalna Nuuhan, ñun de yebal nañ Nuux. Yónni nañ Nuux de. Inna arsalna Nuuhan, ñun de yónni nañ Nuux, ndeke moom xamut li ci topp. Inna arsalna Nuuhan, yónni nañ Nuux. Am ku nekk ci ginnaawam ne ko ma ne bu yónnee Nuux mu bañ, nañ tànn keneen. Dégg nga? Ndigam Nuux lañ ko yónni mu bañ, nañ tànn keneen. Dégg nga? Waaye lu mën a xew, buur yónni na ko ne mu xupp aw nitam, waar leen. Njëkk balam leen dala la daloon way njëkk ña ca mbugal ma nga xam ne ba taroon de. Qaala Nuux nag jëfee waxi boromam ne yaa qawmi, héen sama nit, inni naka man Nuux lakum ñeel leen nadirun, wala inni naka man Nuux nadirun, xuppekat laa, mubinun, bu bir ak waare, lakum ñeel leen. An li ma leen yëgal mooy ubudullah, jaamu leen Yàlla, wattaquhu, te ngeen ragal ko, wa atiuni, te ngeen topp ma nag, ndax topp ma mooy topp Yàlla. Loolu mooy yonentu shariatu. Yonentu biñ ko laajee nan la ñuy toppee Yàlla, wala ñu laaj Yàlla nan la ñuy toppee yonentu, yonentu ne bu ngeen ma toppee rek topp ngeen Yàlla, bu ngeen ma toppee rek topp ngeen Yàlla de. Waaw, moo tax Nuuhin ne wa atiuni, waaye nag jaamu leen Yàlla la njëkk a wax ne, daal di ne te ragal ko ba pare topp ma. Nga xam ne nag ne ci topp ko la ñuy xamee nan la ñuy ragalee Yàlla ak nan la ñuy jaamoo Yàlla. Yaghfir, dana mu jéggal moom Yàlla, lakum ñeel leen, min zunubikum, seeni bakkaar. Waaw, wa yuaxirakum, mu yéexee leen mbugal, ilaa ajalin, jëmab ba jëmab dig, musamman, ba da buñ tudd, te mooy ditab dee de. Inna ajalallahi, naka ditab Yàlla de, iza jaa, bu dikkee, laa yuaxxaru, def ko yéexee de, law kuntum, dem nag ngeen, taalamuuna, di xam loolu de. Qaala, daal di wax, rabbi, yow borom sama, inni naka man Nuux, daawtu, oo naa, qawmi, suma nit, laylan, guddi, wa nahaaran, ak bëccëg, sax si di leen oo, 1000 at yu manqué 50, maa ngi oote rek. Falam yazidhum, dolliwut leen, du'aa'i, sama woote yi, illa firaaran, lu dul ñuy daw ak gëm Yàlla de, di daw rek. Wa inni naka man kullama daawtu, waxtu bu ma leen fi oolee rek, li taxfira, ngir nga jéggal, lahum, ñeel leen, ja'alu, ñu daal di def, asaabi'ahum, seeni nopp, fi aadaanihim, asaabi'ahum, seeni baaram, fi aadaanihim, ci seeni nopp de, daal di sakk seeni nopp, wastaghshaw, ñu daal di muuru, siyaabahum, seeni yére, ngir ne ñeneen ñi ñu ngi leen di wax naan muur leen seen xar kanam yi, Nuux mii njabarkat la, su ngeen ko gisee rek da ngeen ko gëm. Ñu muur seen xar kanam ya, jël seen loxo yi dugal seen nopp ya, bëgguñ koo dégg, bëgguñ koo gis. Nga xam ne loolu mooy na maalaku rek day. Buur ne wa asarru, ñu daal di nuur, wastakbaru, ñu daal di rëy rëylu walis gëm Yàlla, istikbaaran, ak rëy rëylu de. Summa inni, topp man Nuux, da'awtuhum, naa leen, jihaaran, ci njolloor, jihaaran, ci baat bu kawe, di oote, di leen wax ne hey, dikk leen ngeen topp Yàlla. Summa inni naka man a'lantu, feeñal naa, lahum, ñeel leen. Wa yumdidkum, te dana mu may leen, bi amwaalin, ci alal, wa baniina, ak i doom, wa yaj'al, dana def, lakum, ñeel leen, jannaatin, ay tool, wa yaj'al, dana def, lakum, ñeel leen, anhaaran, dégg nga ko, ay sewnde de, anhaaran, ay yoli ndox de. Waaw, loolu yëpp ci xasaa'isu istigfaar la. Man de damaa ñàkk a ñàkk a ñàkk, dara mënuma ko am. Mu ne ko taqool astaghfirullah. Ñu toog ba yàgg, keneen ñëw, waaw, ne ko man ak sama soxna dañu sëy lu yàgg, mënuñoo am doom, lu ciy pexe? Mu ne ko taqool astaghfirullah. Bi kooku demee, gaa yi ne ko waaw, waaye yow Seydina Hasan, ah, ñun de yéemu nañ. A yow lii moom mooy lan? Mu ne ci sang bi laa ko dégg. Yii yëpp astaghfirullah da koo mën a def. Waxoon naa ci saar ci gannaaw ne su ma egsee ci suratu Nuux dinaa fi joxe ay dog ci istigfaar. Fii laa doon xaar, ndax istigfaar dana sabab Yàlla ji taw, istigfaar dana sabab xam doom, istigfaar dana sabab xam-xam bu yaatu.
Istigfaar dana may jàmm nit. Istigfaar dafa effacer ay bakkaar. Te waxoon nañ la ca suuratu Ahqaaf, doomi Iblis jooja doon wax ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko yonantu bi waxee ne ko: "Sa mbub mii nga sol, kañ nga ko soloon?" Mu ne ko: "Dippi jamono Qaabil ba léegi maa ko sol de." "Alu tax tilimut?" Mu ne: "Waaw, saw xeet boo gisee ñuy tilim leen di fóot, seen bàkkaar yee tax. Man nag dippi ba ma tuubee ba léegi musuma bàkkaar, moo tax sama yére bi tilimut." Kon istigfaar, képp ku ci sax rek, sa mbooleem yaa Yàlla daf koy faj. Yonantu ne: "Man bés bu ne dinaa def astaghfirullah 70 yoon." Yeneen riwaaya yi ne 100 yoon de. Waaw, nga gis ne kon astaghfirullah, ndigam yonantu bi ci la ne, ñëpp war nañ cee nekk de. Astaghfirullah daf lay may ay tool. Tool yi muy wax mooy lan? Xéewal rek la. Ndax tool mën naa nekk ay shop, ay bitig ak yu mel noonu. Tool mën naa nekk ay tool ci àll ba yuy bay. Tool mën naa nekk business boo xam ne du doon sax ay bitig de. Waaw, lu tax mu tuddee ko tool rek mooy foo xam ne yaa ngi fa def wuteekaay. Moo xam daara ji la, moo xam foo xam ne sa sutura fa lay génnee rek, jannaat la ci yow. Waaw, buur ne, Cheikh Ibrahima ne, noonu muy naatalee moom istigfaar wàlli ba zahir yi, ni lay naatalee wàlli baatin yi. Nga gis ne aarif bu taqoo istigfaar tam, da nga gis ne waxtu nekk rek dafay yéeg ci pays Yàlla yi di dem. Te istigfaar moom, da nga gis ne dogi jëmmam ji boo calculé astaghfirullah, mi ngi toll limam bi ci 1947. Defe naa sëriñ saa ngi dégg. Waaw, oustaz, 1947, muy 1947. Loolu mooy limab astaghfirullah. Ku ko taqoo, da nga gis ne Yàlla dana soppi sa mbir. Rawatina nag nga def ko ba pare, boole ci ay doomam. Doom yi, kenn ku nekk nga sikkar ko ci limi jëmmam. Limi jëmmam mooy lan? Maa waxoon ne danaa ci maye dog, moo tax limi jëmm ji wax naa lim bi. Boo ko taqooyee ba pare, nga jël doom yi. Doom yi bi ci njëkk mooy yaa Allahu. Yaa Allahu limam lan la? 666, 66. Allahu li ci topp Sattaaru. Sattaaru lan la? 901, 901. Li ci topp Tawaabu. Tawaabu limam lan la? Muy 409, 409. Li ci topp Gafaaru. Gafaaru limam lan la? 1181, muy 1181. Dégg nga, mu li ci topp Razaqu. Razaqu limam lan la? 308, 308. Li ci topp, dégg nga, Ahadu limam lan la? 13, mooy 13. Li ci topp Latifu. Latifu limam lan la? 129, 129. Dégg nga, mu daal di des nag haa gi. Astaghfirullaha, haa gi moo des. Nga def ko yaa huwa, yaa man huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yaa huwa, yaa man huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Astaghfirullah bi jeex, nga tëjee ko li nga xam ne yonentu bés waaye ñëw na ci moom ne ko: "Waa zunuba ya rasulallah, waa zunuba ya rasulallah, ay waay sang bi, sama bàkkaar yi jaaxal na ma, sama bàkkaar yi." Mu ne ko: "Sa bàkkaar yeeg ndoxam asamaan lu ëpp?" Mu ne: "Sama bàkkaar yi." "Sa bàkkaar yeeg pepp suuf si lu ëpp?" Mu ne: "Sama bàkkaar yi." "Sa bàkkaar yeeg mbindeef Yàlla yi lu ëpp?" Mu ne: "Sama bàkkaar yi." Ha, kon de bari na. Sa bàkkaar yeeg yërmande Yàlla lu ëpp? Mu ne: "Ah waaw, yërmande Yàlla nag moo ëpp sama bàkkaar yi." Mu ne ko: "Waxal: Allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja min indi min amali. Allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Wax ko, waa ji wax ko yonentu ne ko: "Xaaj nañ sa bàkkaar yi ñetti xaaj, baal nañ la benn bi." Waxaat ko, mu daal di ko waxaat. Ñu ne ko ñaareeli xaaj bi dem na, waxaat ko, mu waxaat ko ñetti yoon. Waaw, ñu ne ko: "Yaa ngi mel ka yawmin waladatka ummak, yaa ngi mel ni bis bi la sa ndey juree woon, benn bàkkaar toppatu la." Boo defee doomi astaghfirullah yi ba pare, nga teg ci loolu ñetti yoon. Cheikh Tidiane mu ne képp kuy xëy di ko jàng ñetti yoon, ngoon nga koy jàng ñetti yoon, bàkkaar du la topp. Te ku bàkkaar du topp, loolu lijjanti mu sotti. Nga tëjee ko nag li ñuy wax sayyidil istighfar. Sayyidil istighfar, dégg nga, allahumma inni astaghfiruka Min kulli zanbin tubtu minhu ilayka thumma udtu fihi. Wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsi thumma lam ufi laka bihi. Wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fa xalatni fihi ghayruka. Wa astaghfiruka min kulli ni'matin an'amta biha alayya fastaantu biha ala ma'siyatika. Wa astaghfiruka ya alima alghaybi wa shahadati min kulli zanbin aznabtuhu fi diya'i nnahaari aw sawaadi lleyli fi mala'in aw xala'in aw sirrin aw alaniyatin ya rahim aw ya halim. Lii mooy istigfaar bi ma diggoon ne danaa ko joxe ak ay doomam ak sax liñ koy tëjee. Lu ko gën a bëri solo daal bariwut. Ku ko mën a takk nag mu ngoo googu, yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Su ko defee kon istigfaar lu am solo la, nañ ci jàpp ndax dafay may. Dégg nga, buur ne maa lakum, mu loog yéen, laa tarjuuna, du ngeen yaakaar lillaahi ñeel Yàlla, waqaaran ak wegeel, wa qad xalaqakum, te bind na leen. Dégg nga, atwaaran ci ay jamono yu bokkul. Yàllaa leen bindee noonu, moo leen bind ci jamono yu bokkul. Te keroog bam ne kun, lépp a nekk, dara ñàkkut, lépp a nekk. Ñu ne waaw, kon nag li xamagut ak li jàll ak li fi ne moom ni mbir yi demee. Cheikh Ibrahima ne kulla yawmin huwa fi sha'n. Li muy firi mooy sa ca waxande we nga denc sa yére yëpp, ñawlul 100 yére ci benn bés pour yow la, yére yëpp pare nañ léegi. Da ngaa war a solu, mënoo solandoor yëpp. Da ngay sol bii ba doyal si, dégg nga, daal di xëcc beneen sol ko. Benn bu nekk su yegsee ci war a sol, mooy dogal bi yegsi, mooy dogal bi yegsi. Yàlla nag la mu wax ci suuratu Raadi mooy ne, dégg nga, yamxu llaahu maa yashaa'u wa yusbit. Lu ko neex mën na koo effacer nu ko neexee, te fekkee dogaloon na ko sax. Waaw, loolu li muy firi mooy yére boo xam ne yaa ko ñaw pour sa bopp, war koo sol, gis koo war a may, jël ko maye ko, keneen sol ko, sa bopp nga ko ñawaloon di, léegi jël nga ko maye ko. Loolu Yàlla mën na ko. Moo tax bu ne rufi'atil aqlaamu wa jaffati suhufu, tegtale wut ne dogal bum dogal rek du am. Déedéet, dogal bum dogal rek dafay am, tegtale wut loolu de. Ndax jaam dana tàllal boromam ñaan ko, ñaan ko, dégg nga, borom bi arrêté dogal boo xam ne dafa war na ñëw. Jaam dana tàllal loxoom boromam ñaan ko, Yàlla dogal loo xam ne nekkutoon ci dogalam. Loolu yëpp nag dégg-dégg la, dégg nga. Waaye ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ rek lépp loo xam ne Yàlla dafoo dogal rek dafay wàcc, waaw, gëm nañ loolu ndax xadru la. Waaw, waaye niñ gëmee xadru it, Cheikhul Islam nee na ñaan mën na lu ne te def na lu ne, mën na lu ne te def na lu ne. Te ñun ñii di ko wax xam nañ ci dara. Yal na Yàlla may tawfiq. Buur ne wa qad xalaqakum atwaaran alam taraw kana xooluloo kayfa xalaqa, naka la bindee Allahu Yàlla sab'a samaawaati, juróom-ñaari asamaan, tibaaqan ci ay déeli, tibaaqan ci ay ndëpp de. Wa jaala daal di def alqamara weer fiihinna ci ñoom nuuran muy leer goo xam ne leer gu ndaw la. Wa jaala mu def ash-shams jant siraajan muy kandiya. Kandiya buñ ko waxee muy leer goo xam ne dara mënu ko nëbb. Leerug jant na ko nu ko Ibou Diouf waxee, mu ne leerug jant ña cay dox di gëmmu ne duñ janoog moom, wala noonu la ko waxee, am dégg nga, wala leer ak lampul ña cay, waaw noonu la de, leer ak jant ñi cay dox du gëmmu ne duñ dajeeg moom, moom naka xal nañoo dee. Dégg nga, mooy loolu rek. Booba yëpp mu ngi doon junju maqaamam Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Waaw, buur ne wa jaala shamsa sirajan, wallahu Yàlla ambatakum moo da aji sos leen minal ardi ci suuf, ndax yéen ñëpp aadamaay seen baay, te aadama min tiin nabaatan ak sosin de. Summa yu'iidukum topp mu delloo leen fiiha ci seeni bàmmeel te suuf la, wa yuxrijukum mu génne leen ca dekki ixraajan ak génne. Wallahu Yàlla jaala def na mu lakum ñeel leen al arda suuf bisaatan, dégg nga, muy ay lal yuñ tàllal, li tasluku ngi ngeen soobu fiha minha ca suuf subulan ay yoon de, fijaajan yu da way yaatu yoo xam ne da ngeen faaw ngir sàkku ji seen, dégg nga, ngir sàkku ji seen wërsëg de. Qaala daal di wax Nuuxun, Nuux, rabbi yow sama borom, innahum naka ñoom asaw ni mooy nañ ma, wa tabau ñi daal di topp yoon yu suufee de. Man koo xam ne lam yazidhu yokkut leen maaluhu alalam waladuhu ay doomam illa xasaaran, lu dul ak pertement rek moom lañ topp de. Borom xalal yi rek lañ topp. Wa makaru ñu daal di pexe makran am pexem guddi kubbaaran, dégg nga, kubbaaran, dégg nga, ci mag de, kubbaaran ci réy réylu de. Ñoom ñëpp da ngay gis ne seen mag ñi rek ñoo leen topp, naan leen Bu leen déglu kii, bu leen ko déglu, bu leen ko nangul de. Te gis nga li ma leen wax nii, lii la ñu suñ bàyyee daan dégg. Ñii di fi ñëw di ñu sonnal nii, suñ bàyyi li ñu daan wax mooy bu ñu leen déglu. Kon nag yéen suñ doom, ñu ngi leen di wax ne bu leen déglu kii, kii dafay yàq de, ndax kii am pexe rek ci la nekk, dafay pexe pexe yu rëy rek. Wa qaalu, ñu ne laa tazarunna, bu leen bàyyi alihatakum, seeni yàlla, wala tazarunna, te bu leen bàyyi wuddan, Wudd yàlla la woon ci ñoom, wala suwaan, du caagen Suwaa, wala Yaxuusa, du caagen Yaxuus, wa Yaxuuqa ak Yaxuuq, wa Nasran ak Nasr de, yëpp ay yàlla lañ de, yoo xam ne ñoom dañ ko daan jaam. Adama dafa amoon juróomi doom yoo xam ne doom yu góor lañ. Juróomi doom yëpp daal di dee. Biñ dee, Hawa di ko jooy jooy yu métti métti métti. Iblis daal di ñëw ne ko: "Looy jooy sa doom yi? Man de man naa laa defal statue yoo xam ne, waaw, dafay niroog sa doom yi. Soo leen namee rek nga xool leen ci ñoom de, man naa ko." Mu ne: "Ha?" Mu ne: "Waaw, waaw." Iblis daal di ko defaral statue yi ngay gis nii, boobu la tàmbali. Daal di ko defaral ay statue de. Statue yooyu nag ñoom lañ tuddee woon li Wudd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuuq ak Nasr. Noonu lañ leen tuddee woon. Waaw, Yaxuus nag nekkoon koo xam ne daanaka ku gën a nekk tànneef la ci ñoom pour ñu koy jaamu. Looloo tax sharia daal di xaraamal statue ci biir néeg yi. Ñu ne boo ko defee ci biir néeg, malaaka du fa dugg. Léegoo-léeg nga gis nag ay dof yoo xam ne danañ dem ba ne photo yi lañ ci nam. Fekk wallaay ñàkk xam-xam rek moo tax ñuy wax loolu de. Waaw, ndax statue ak photo, shattaana ma bayna al-yazidayni man hala ak a ñoo uutee. Waaw. Sayyidatuna Aïcha dafa mas a defar lu mel ni benn statue bu ndaw comme seeti tubaab yi nii, def ko néegam. Yonentu ñëw sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko gisee, dégg nga, affaire bi naqadi ko, mu daal di ko jël, xar ko, toj ko, def ko ñaari gaay de. Noonu la demee. Léegi nit yi Aadama yi nag ñu dem ba jamono yàgg, Iblis daal di ñëw wax nit ñi ne leen: "Inna abakum kaana ya'budu hadhihi al asnam." Ah, yéen da ngeen a ñàkk bopp. Seen baay yi Aadama ak ñooñu noona, ñoom ñëpp de xërëm yii lañ doon jaamu de. Waa, yéen ngeen nekk fi naan da ngeen topp ay yonantu. Jaamu leen yii nii, jaamu leen yii. Te loola ma ngi ko tàmbalee ca jamono yonantu Yàlla Nuux, naan leen jaamu leen yii. Te doomu Aadama bu dee xam na xel, war na koo xóor ne xeer yiñ tabax buur te mën a nekk yàlla. Xoolal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, daana ko wax mu ne xéefar yi kenn gënu leen a ñàkk xel. Ñoom ñu ne Muhammad eewut a nekk yonantu, eewut pour nekk yonantu, ba pare ñoom ñi ngi jaamu ay xeer. Xeer kay bu mën a nekk yàlla, nit war a mën a nekk yonantu. Ah, fu xeer mën a nekkee yàlla, nit mën a nekk ab yonantu. Waaw, moo tax loolu la demee de. Ñoom daal kenn gënu leen a dof de. Jàpp xeer yooyu di leen jaam. Waaye nag ñu bari ci ñoom jàpp nañ ne yàlla moom xam na, te yàlla moo bind mbindee fii. Malaaka yi ñooy muqarrabuna ilayhi. Dégg nga, biddiw yi ñoo gën a jege malaaka yi. Ñoom buñ defaree dara ne lii mooy seen yàlla, jubluwuñ ci ne loola mooy seen yàlla de, waaye lañ ci jublu mooy ne loola moom moo leen mën a jegele biddiw yi. Maanaam loola ci la ñuy xamee xam-xamu biddiw bu leen mën a eggale ci malaaka yi, malaaka yi eggale leen ci yàlla. Loolu ak ndof la de. Loolu yëpp jaamu xërëm la de. Waaw. Ñu jàpp ba tey ne jëmmi xërëm ji bu nekkee jëmmu, waaw, yàlla jëmmu ci moom mu nekk jëmm. Waaw, waaw. Boo déggee dégg gi bu baax, boo xamee yàlla, da nga xam ne li ñu wax dëgg la, waaye pas-pas bañ fas du dëgg ñoom. Waaw, ndax dara du jëmmu lu dul ne jëmmi yàlla jëmmu ca jëmmu ja. Waaw, te ñoom loolu lañ fas ne jëmm ji yàlla jëmmu ci moom, moo tax mu nekk jëmm. Léegi nag ñu jegeloo ko ñun, dégg nga, fexe mu jegeloo ñu yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax boo leen laajoon ne leen, yéen li ngeen di jaamu nii, lu tax ngeen koy jaamu?
Ñu ne maa na'buduhum illa li yuqarribuna ilallahi zulfa, jaamuñ leen lu dul ñu di ñu jegeel Yàlla rek de. Waaw, loolu mooy topp sëriñ bi. Sëriñ toppoo ko lu dul Yàlla. Sëriñ boo topp te Yàlla taxut, kooko du sëriñ, yow doo taalibe. Ah, sëriñ moom, dégg nga la borom téere ba wax rek, mooy sëriñ boo xam ne daf laa mën a eggale ci Yàlla. Soo ko gisee sa xel dellu ci Yàlla ak yu ni mel. Waaye sëriñ bu la mënta eggale ci Yàlla, dem kat yépp buñ demee ci garage bi dugg ci oto bu yàqu, buñ demee xam ne oto bi dafa paan, dañuy encaissé seen paas yi uti beneen oto. Mu loog yow nag, yow mi bëgg dem ci Yàlla, nga ànd ak sëriñ 10 at mënu laa eggale ci Yàlla, nga nekk ci rek naan coloré ma ci ba, nekk ci rek naan sama bàyyi ci lañ nekkoon, nekk ci rek. Waaw, sëriñ Yàlla lañ koy toppee. Bu la mënta eggale ci Yàlla, du Yàlla de, du sëriñ de. Moo tax ñoom it loolu la ñuy wax de, ne jaamuñ leen lu dul ñu eggale ñu ci Yàlla de. Léegi nag loolu li leen uutale mooy ñoom dañoo gëm ne yii, dégg nga, dañoo mën a jëf lu leen di eggale ci Yàlla, te ñoom ñooy way jëf yi, ndax ñoom ñooy liggéey loola ñuy jaam. Te sëriñ moom da ngaa duhut dara ñëw ci moom pour mu def la dara. Loolu la de. Buur ne qad adallu, réeral nañ, kasiran, lu bëri ca sabab si xërëm soosu ñu digle pour ñu jaamu. Wala tazidi, yokkuwut, wala tazidi, doon liwut, azalimina, way tooñ ya, illa dalalan, lu dul ak sànkute. Ñu daal di lab ca tuufaan ma. Dégg nga, ñoom de uxriqu, labal nañ leen, mimma, ci sabab si loo xam ne xati'aatihim, seen ñaawteef yi ñu doon def rek la. Moo tax ñu labal leen de. Fa udxilu, tabbal nañ leen, naaran, safara, falam yajidu, amuñ, lahum, ñeel leen, min dunillahi, walis Yàlla, ansaaran, ay ndimbal de. Wa qaala, daal di wax Nuux nu rabbi, hey yow borom sama, laa tazar, bul bàyyi, ala ardi, suuf, minal kaafirina, ci kaw suuf si ke xéefari way weddi Yàlla yi, dayyaaran, kenn bu fi bàyyi kenn laa wax, ñëpp nañ dee. Innaka, naka yow, in tazarhum, boo leen fi bàyyi, yudillu, danañu réer, ibadaka, say jaam, wala yalidu, te duñu jur, illa fajiran, duñ jurante, illa fajiran, lu dul ay kàccoor, kaffaaran, yu weddi kon Yàlla. Rabbi, te yow borom sama, ighfir li, jéggal ma, wali walidayya, ak sama ñaari waay jur. Ñu ne moom ay ñaari waay juram ay jullit lañu woon. Wali man, ak képp koo daxala, dugg na mu, baytiya, sama néeg, ndax néeg Nuuhun, ñu ne moo doon jàkkaam ja, këram wala jàkkaam ja wala gaalam ga la ci jublu. Dégg nga, baytiya googu, ñii ulamaaw tafsir ñii firee nañ ko këram. Baytiya googu ulamaaw tafsir ñii firee nañ ko jàkkaam ja. Baytiya googu ulamaaw tafsir ñii firee nañ ko gaal ak Nuuhun ga. Waaw, te gaal ak Nuuhun googu de, waaw, ku ci dugg mucc de, te ku ci mas a dugg rek mucc ga de. Te ba tey gaal ak Nuuhun ga hissiya moom dem na, waaye gaal ak Nuuhun ga maanawiya mu ngi fi ba tey, ku ci dugg mucc, amul sikk. Yàlla nañu ci Yàlla dugal. Buur ne muminan, ñuy way gëm, walil muminina, ak way gëm ñu góor ñi, wal muminaat, ak way gëm ñu jigéen ñi. Wala tazidi, bul dolli, addalim, du dolli, addalimina, way tooñ ya, illa tabaaran, lu dul halkande, halkande rek la leen di yokkule. Suratul jinni, saaru jinni, Makka la wàcci, moom 28 aaya la de. Bismillahi, sof na ma sumay wax. Bismillahi, sof na ma sumay wax ci turu buur arrahmaani, buur ba aji xéewal mbindaa foo ne àdduna yëpp, arrahimi, buur ba da aji yërëm jullit daal ca àllaaxira de. Waaw. Buur ne qul, waxale Muhammad, uhiya, waxyoof na ma, waxyoof na, ilayya, jëm ci man, annahu, nak lay mbittee mbit, istama, déglu na, nafarun, am mbooloo, minal jinni, ci jinne yi de. Bàyyi ne mufassir bi muy Jalaal wax na ne jullik suba la woon ca Batna Naxla, muy benn place ca Makka de. Waaye nag Cheikh Ibrahim, boo ko dégloo mu leeral ba pare, dana la wax ne Jalaal dëggam da ko rëcc bi ni mu nettalee taarix bi ak heure ba mu xew fa cay juum, parce que dafa ne yonentu bi, bi ko jinne yi di dégg, waaw, ca Batna Naxla la woon ñu dégg alquran yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na déedéet, demeewul noonu de. Yonentu bi, jinne yi ñaari yoon lañ ko dégg. Yoon biñ ko njëkkee déglu, ci lañ joxoonteeg moom rendez-vous ca Batna Naxla. Mu ñëw ci sahaaba yi ne kuy ànd ak man, ñëpp noppi. Mu ne kuy ànd ak man, ñëpp daal di noppi. Mu ne kuy ànd ak man, ñëpp daal di noppi. Ba sa ñetteel yoon ba, dégg nga, Abdullah ibnu Mas'ud daal di ne ko man maay dem. Mu daal di jóg. Dégg nga, li xew mooy ñaari xadiis yi. Ibnu Abbas moo ne bi nga xamee ne jinne yi tere nañ leen pour ñu yéeg asamaan pour déglu Yi nga xam ne moom lañ daan déglu. Parce que léegi bu ñu xéegee rek, ñu sànni leen ay juum, ñu daw. Ñu daal di ñëw ci Iblis seen baay, daal di ko wax, solo ko ko. Ñu ne waaw, kon lu war a xew? Ñoom ñëpp ñu tasaaroo ci àdduna bi nag, di wër lan moo xew ba tax mënatuñoo yéeg asamaan. Ñu daal di tasaaroo, xam ñoo xam ne ñëw nañ Madina, daal di déglu yonentu bi sala wala Makka, déglu ñenn ñi, romb ci jumaa ji, fekk yonentu baa ngi julli sallallahu alayhi wa sallam. Rek ñu daal di ko dégg muy jàng alquran. Biñ ko déggee muy jàng alquran rek, ñoom ñëpp ñu daw dem ci Iblis, daal di ko ko wax. Mu ne haa, kon kay lii tax ndekete yonentu bi Yàlla mujj yónni ñëw na, alquran la indi. Looloo tax kay ñun mënatuñoo dem fa nga xam ne moom mooy asamaan de. Loolu mooy hadis njëkk ji, lii waral jinne yi xam ne Muhammad ñëw na. Léegi nag ñëw toog moom rendez-vous. Ñaareelu hadis ji, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ak saxaabam yi ne leen: inna Allaha qad arsalani ila jinni. Yàlla daf maa yebal ci jinne yi pour ma dem waar leen de, comme ni ma leen di waaree yéen nit ñi. Ana ko ànd ak man? Gaa yi noppi. Mu wax ko ba muy ñetti yoon. Abdullah ibn Mas'ud ne ko may ànd ak yow. Mu daal di ànd ak moom, daal di dem ak moom ba Batna Naxla ca Makka, place bi ñu wax bax na Batna Naxla. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko rëddal ak rëdd, daal di ko rëddal aw rëdd. Am na sax gaa yi suuf yanke yu ne xaatim fa la jógee. Daal di ko rëdd ne ko taxaw fi, soo fi taxawee bu fi jógee. Waaw, ndax gaa yi dox ci wàlli lasraar xam nañ xaatim goo xam ne buñ ko rëddee kuy daanu ay rab, buñ la ci taxawalee, dégg nga, ab diir lépp lu newoon ci yow dana roccee ko. Xaw ma ko nag, dégg nga, dégg naa gaa yi di ko wax rek. Dégg nga, buñ la ci taxawalee, li nekkoon ci yow ci wàlli jinne yëpp la ñu rocc ci saasa. Dégg nga, nga daal di dem, ñu ne la génnal dem sa yoon. Am na ci yoo xam ne buñ la ca taxawalee, mbooleem feebar yi nekkoon ci yow dañ ko rocc. Dégg nga, dañ koy rëdd rek ne la taxaw ci. Am na ñoo xam ne sax ci bool lañ koy rëdd, def ci ndox, nga taxaw ci. Yooyu yëpp, dégg nga ko, ñooñ lasaraar dañ ciy dox. Ñun nag maa kunna ahlan li zalik, nekkuñ ñooñ loolu de. Buur ne moom Abdullah ibnu Mas'ud, yonentu daal di rëdd ne ko taxaw fi, bu fi génn de, maa ngi lay gëñal ne soo fi génnee man ak yow duñ gisante waat kanaa yowmal xiyaam. Mu ne ma toog rek gis ay góor yoo xam ne comme ay fas lañ mel, ñii rëj rëjloo, di rëj rëjloo, di rëj rëjloo, di uyu yonantu. Ma dem ba séenatuma yonantu ngir niñ ko wëree. Ña nga ca biir xurwa. Waaw, dégg nga dey, ñu wër ko de. May dégg ay baat ak ay kebetu, ay baat, ay kebetu, gaa yi di kebetu. Dégg nga, noonu lañ nekkee ba man sax ma tiit, yaakaar ne gaa yi dañuy lor sang bi. Ma ne xaaral ma génn dem seeti ko. Ba yàgg ma ne waxoon na ma ne boo génnee duñ dajeyaati de, xaaral ma xaar. Waaw, mu ne mu toog, ñu dem ba heure fajar jot, yonent bi jiite jinne yi, julleeg ñoom ca bat na nax. Bàyyi mu ne jiite googu mu jiite gaa yi la Jalaal jaawale ne, dégg nga, jinne yi foofu lañ déggee alquran ji, waaye balaa loolu jinne yi déggoon nañ ko. Dégg nga, balaa loolu jinne yi déggoon nañ ko. Moo tax bàyyi ne Jalaal dëggum da ko rëcc foofu. Waaw, firikat yëpp Jalaal lañ daan déglu, moom lañ daan topp ci ay waxam. Alaaji Ibrahima rek moo feeñ di wax ne Jalaal fii dëggam da ko fi rëcc. Lii mu wax du weyu nii, te bu ko leeralee rek da nga xam ne li mu wax noonu. Radiyallahu an cheikh al islam. Dégg nga, moo tax xam-xam du li nga liir, liñ ci déggee mooy xam-xam. Xam-xam du loo nekk di liir de, téere bi lii la wax, du loolu de. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, keroog ba mu waxee Seydi Tayib bunul Kiran, Seydi Tayib ne ko: ah Cheikh Tidiane, danga may dingat. Cheikh ne ko: déedéet, dingatuma la de. Mu ne ko: taman de lépp lu ma fi wax nii téere sàngam moo ko wax. Mu ne ko: waxuma la ne yow yaa wax lu doon noonu, borom téere bi laa ne dafa juum. Loolu kay sañ naa ko. Kon nag du yow bunul Kiran, yow laa dingat, yow laa weddi. Man borom téere bi laa wax ne li wax du noonu de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeke bi mu ñëwee, jinne yi dañ ko ne: man anta ya Muhammad?
Sallallahu alayhi wa
Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaay kan? Mu ne leen: rasulullah, maa yonentu bi Yàlla. Ñu ne ko: kuy seede loolu? Biñ ne ko kuy seede loolu, fekk genn garab ba ndanjaama gu rëy bi ngi taxaw foofu, garab. Yonentu ne: yaa shajar, hee yow garab. Garab gi buddeeku. Boo demee ca Nuurul Basar, baa ngi ko fay nettali. Garab gi daal di buddeeku. Waaye boo demee it ca Busayri, ma ngi koy nettali: jaat li daawatihi l ashjaaru sajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadami. Loolu la Busayri wax. Mu ne bi yonentu ooyee garab gi ne xéeyoo garab gi, garab gi def ne buqet, jël reen yi sànni ko ci kaw, jël li faree xoon kaw tëpp ko ci suuf, daal di watatu ba ci kanam yonentu, mu ne ko labbayka ya rasulallah, huy naa la yow mi Yàlla yónni. Jinne yëpp xam ne kii kay ndigam garab gi seede na ne yonentu Yàlla la, kii kay ab yonentu Yàlla la, sallallahu alayhi wa sallam. Bi garab gi defee loolu, yonentu bi jàllar bi ku ne jinne yi: man ana, maay kan? Léegi nag man maay kan? Gaa yi ne ko annaka rasulullahi, nashhadu bi annaka rasulullah. Seede nañu ne waaw, yow yaay yonentu bi Yàlla de. Jinne yëpp daal di gëm sang bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di dugg ci diine islam. Dégg nga, ñoom jinne yooya nag ñoo ñëw di oo seen mbokk yi naan leen: yaa qawmana ajibu daa'iyallahi, dégg nga ko, wa aminu bi yaghfir lakum min zunubikum, ba affaire daal di jeex. Waaw, ca suratul Ahqaaf de. Bi loolu pare, waaw, ñu daal di laaj yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu laaj yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag dañoo bëggoon nga may ñu dund goo xam ne danañ ko dundee. Yonentu ne moo tax lam leen mayoon ci maqaama mooy doomu aadama yi buñ seeñaatoo yàpp, buñ lekkee yàpp ba seeñu ko, buñ ko sànnee, Yàlla daf ci laxasaat yàpp pour jinne yi. Dégg nga, baahima yi nga xam ne war, fas yi nga xam ne ñoom la jinne yi di war, dégg nga day, ñoom tam ci suñ fas yi ñun tam buñ dee, dégg nga, yooye la ñuy laxas yàpp, seen fas yi di dundee suñ fas yi. Ñun yàpp yiñ desal, ñun tam moom la ñuy dundee. Moo tax ñu ne boo lekkee ndawal ba desal, xormaal ko. Bu fekkee da nga koo laxasoon, balaa nga koy lekk, dégg nga, na nga ko laxasaat, boo koy sànni laxas bu jag. Dégg nga, su fekkee ne ca mbalit ma sax nga koy sànni, dégg nga, bul ko tasaare, bul toj yàpp wi def ko ay foñeti foñet, wala nga di ko lakk wala yu mel noonu, ndax jinne yi loolu mooy seen lekk. Te buñ ko lekkee ba pare danañ la sant, yow mi nga xam ne yaa ko seeñoon ba teg ko ci barab boo xam ne ñoom mën nañ koo jëfandikoo de. Loolu mooy, dégg nga ko, seen ak dund de. Koo xam ne nag si sa ndesitu dund lay dundee, naka la la mënee jaaxal? Ah, warul laa mën a jaaxal. Kon kay jullit bi xawal yoon wi nga war a aw rek, dégg nga, Yàlla yanki wala mbóot yoo xam ne jinne mënut laa jaaxal, dégg nga. Waaye daal bu jinne ne yuux, moo tax taalibe baay ba nga xam ne dafa tarbiyoo nekk am majzoob, mu doxee guddi Kawlax ne dafay ñibbi seen kër. Bi muy kii rek mu ne jinne ji fekk ko ci àll bi di ko wonŋeetu pour mu jommi, mu daal di ko xàqataay ne ko: "Hay, yow dañ laa jiitu ci man, man damaa jommi ba pare. Qad dahaani maa dahaani, man li ma jommal jommal na ma ba pare. Alaaji Ibrahima ma jommal ko, kum jommal jinne mënatu laa jommal, radiyallahu anhu." Waaw, bàyyi kay kum jommal jinne mënatu laa jommal de, wallahi ndeysaan. Cheikh Moussa.
Yes.
Waaw, moo tax loolu tax saari wàcc de. Buur ne: qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, uxiya waxeef naa, ilayya jëm ci man, annahu naka lay mbit tey mbiri samaa, sàkku naa dégg, nafarun am mbooloo, minal jinni ci jinne yi de, te mooy jinne nasibi yi na, jinne yi waa nasib, dégg nga, bi ñuy déglu yonantu ci yoon bu njëkk, yonantu ci xam-xam biñ xam, xamul ne jinne yaa ngi koy dégg. Ñoom ñu déglu ko rek daal di daw xibaar yi loola. Dégg nga, bàyyi ne fa li hada taalamu ma fi tafsiril mufassar aw mufassir min zallati qadam. Ci lii rek ci ngay xamee firikat bi tarxiisu ndëggum. Ci lii nga koy xamee. Buur ne fa qaalu, ñu daal di wax seen nit ya, seen mbokki jinne ya bokk, ne leen innaa naka ñun sami'naa dégg nañ qur'aanan, alquran ajaban gu yéemu. Ha! Alquran jooj fasaana de. Alquran jooju maanaa yi ci ne. Loolu daal kiimaan la de. Ñeel ko xam ne yaa ngi koy déglu de. Buur ne yahdi ñoom jinne yi ñooy wax de. Alquran ja dana gindi, dana juble ila rushdi jëm ci njub. Dégg nga, ak ragal Yàlla. Fa amanna, ñu daal di gëm bi ci ñoom de, ñun de gëm nañ ko. Walan nushrika, te bokkaale tiñ bi rabbina ci sunu borom ahadan kenn de. Wa innahu, naka lay mbit tey mbit, taala jomb na, jaddu rabbina, màgg ak sunu borom subhanahu wa taala, mattaxasa jàpp saahibatan soxna, wala waladan, du caageen doom de, Yàlla xamul jabar, xamul doom de. Wa innahu, naka lay mbit tey mbit, kaana nekkoon na yaqulu di wax, safihuna, sunuy way réer, ala Allah ci Yàlla, dégg nga, shatatan ak jéggi daya ci Dégg nga ko, ay melakaan yoo xam ne ay fen la de. Way naa te nekk ñun zanan naa jortu nañ an lan taquula ne du wax al insu nit wal jinnu ak jinne alallahi waral Yàlla kasiban ay fen de, te ñoom ñi ngay wax shatatan. Shatat mooy fen yoo xam ne dafa jéggi dayo, te ñoom ñu ngi koy wax de, te ñun jortu woon nañ ne loolu du am de. Wa innahu naka lay mbir tey mbir kaana nekkoon na rijaalun ay góor minal insi ci nit yauduuna di muslu bi rijaalin ci ay góor minal jinni ci jinne yi de, ñoo xam ne buñ nekkaan ci tukki ba yegg foo xam ne dañ faa war a wàcc, bu ñu ragalee ca place ba, lan la ñuy wax? Dañ naan audu bi sayyidi hada al makan min sharri sufahaihi. Loolu lañ daan wax, audu bi sayyidi hada al makan min sharri sufahaihi. Ñu ngi muslu ci sanga place bii ci xayu ay dofam, xayu ñoo xam ne dañoo dese si ñoom de. Waa Quraysh ay jinne ñoo leen waxaloon loolu, xam-xamub jinne la, ne su ngeen demee waaw ba ci place boo xam ne da ngeen faa ragal, su ngeen waxee loolu rek, dégg nga, dara du leen fa lor de. Ñu dem ba benn jamono nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, dégg nga, balaa alquran di wàcc sax, dégg nga, ci la leen beneen jinne wax na leen, benn jinne boo xam ne jinne ju baax la, jinne moom jullit la, ku gëm yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ne leen bu leen waxati loolu, bu ngeen wàcc ci barab bu ngeen bañee dara lor leen fa, dee leen wax bismika allahumma, bismika allahumma, dégg nga, ci sa turu borom, yow borom bi subhanahu wa taala, yow borom turu selleeg melo rafet. Noonu la loolu moom la ñu wattee, lañ daan wax ne naudu bi sayyidi hada al makan min sharri sufahaa'i. Loolu nag li ko bismika allahumma li ko folli mooy bismillahi rahmani rahim. Bi alquran wàccee indi bismillahi rahmani rahim, ci lañ daal di wattu bismika allahumma ci bismillahi rahmani rahim. Loo ciy déggee mooy bismillahi rahmani rahim mën naa dàq jinne, kon bismillahi rahmani rahim mën naa faj ku jinne jàpp. Bismillahi rahmani rahim lim mën a def bëri na de. Waaw, ay mbootam kenn xamut nu mu toll, te waxoon naa ci de moom bismillahi rahmani rahim baam googu nga xam ne mooy tomb bi nga xam ne mooy aslu kullu shay'in. Bi alif gi di njëkkanteeg moom mu ba ko fa suufeel boppam ne xaaral ma toog ci suuf man Yàlla ñëw yëkkati ba alif gi kuy wax bismillahi sax doo ko tudd de, ci baa gi ngay dalee. Moo tax naaru tijjakaanat ba muy tagg baay radiyallahu anhu daf ko ne albaau atxafahu l ilahu bi sirrihi wa sirrul ilahi masdarun bil baay. Dafa bëgg Alaaji Ibrahima ne baa mboole mbóot mu ma am Yàlla nga ko ràngalee ci barket baay, te mbóotam Yàlla yépp a ngi dellu ci baa. Wa sirrul ilahi masdarun bil baay radiyallahu anhu. Dégg nga, waaw, moo tax mu ne bañ leen waxee lool nag ca lañ commencé di def bismillahi rahmaani rahim. Waxoon naa leen bismi miim ga la cay génn, miim ak rahmaani ga la cay génn, miim ak rahimi ga la cay génn, ak allahu ga. Seen yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala dëloon indi woon nañ ko ci tafsir ci ginnaaw. Buur ne fa zaaduhum daal di leen dolli de. Ah, way nahu naka lay mbir tey mbir kaana nekkoon rijaalun ay góor minal insi ci nit ñi yahuzuuna daan muslu bi rijaalin ci ay góor minal jinni ci jinne yi de. Fa zaaduhum daal di leen dolli seen musla googa raqan ak bew de. Way nahum naka ñoom zannu jortoon nañ kama zanantum kon lañ jortoon li nit ñi foogoon rek, loolu la jinne yi foogoon ñoom tam kenn comprendre sa morom de. Kama zanantum comme lañ jortoon ñoom nit ñi ne allan yabaata dekkal tit allahu Yàlla ahadan kenn, Yàlla du dekkal kenn. Nit ñu wedd ña lañ foogoon, jinne yu weddi yi loolu lañ foogoon de. Waaye way naa naka ñun lamas naa sàkku nañu asamaa asamaan fa wajat naa ñu fekk ko mu li at mu da aji fees de harasan ci ay garde corps yoo xam ne ay malaaka lañ de, shadidan yu da way tat yoo xam ne yu ñàng ñàng lañ de, wa shuban ak i biddiw yoo xam ne ay juum lañ de yuy lakke. Way naa naka ñun kun naa nekkoon nañ, dégg nga, balaa ñuy yónni yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, naqudu daan toog min ha ca asamaan ya maqaayida ay garam place li sam'i ngir déglu, dégg nga ko, luy jóge asamaan de. Fa man yastami képp ku déglu na mu wala ana tey yajid dana fekk la woo ñeel ko shihaban, dégg nga, ay jum yu rasadan yoo xam ne daf koy lakk de, shihaban ay jumi biddiw rasadan yoo xam ne daf koy lakk de. Bépp jinne joo xam ne tey nee nga da nga yëg asamaan pour déglu, Dégg nga, dañ la sànni ay biddiw yoo xam ne dana la lakk ba nga daw de. Way naa naka ñun laa nadri xamuñu asharrun ndax aw ay uridu dana mu namm ko bi man ñeel ña nga xam ne fi laar nekk nañuy suudee. Waaw, dégg nga, am araada wala namu namu biim ci ñoom rabbum seen borom rashadan am jub de. Way naa naka ñun min naa nekk na fi ñun as-saalihuuna way baax ñoo xam ne dañuy déglu alquran. Wa min naa nekk na fi ñun duuna zalika wali si ñooñu ñoo xam ne ay jinne yu bon lañ, jinne yu bon ak jinne yu baax, noonu la ko Yàlla bindee de. Dégg nga de, jinne yu baax ñoo ëpp doole sax jinne yu bon yi, nit ki nga xamee ne nit ñu baax ñi ñoo ëpp doole jinne yu baax yi sax. Waaw, buur ne kunna nekkoon nañu taraayiqa di ay mbooloo xidadan yu da way huute de. Way naa naka ñun dana naa jortoo nañu lan nu'jiza ne du raw Allah Yàlla fil ardi suuf, wala nu'jizahu te du ko raw haraban, dégg nga ko, ak daw de. Suuf fii kenn mënu fee raw Yàlla, kenn mënta daw ba am foo jaar foo xam ne da nga raw borom bi subhanahu wa taala. Way naa naka ñun lamma sami'na ba ñu déggee alhuda alquran ji aman naa la ñu gëm bii ci moom de. Fa man yumin képp ku gëm na mu bi rabbi ci boromam falaa yaxaafu du ragal de baxsan ak wàññeeku ci aw wërsëgam, wala raxaqan du caagan, dégg nga ko, lu dolleeku ci ak tooñ yoo xam ne dañ koy tooñ de, wala lu dolleeku ci ay nattum de. Raxaq moom tiitaange rek lay firi. Way naa naka ñun min naa am na si ñun almuslimuuna way, dégg nga, jéggi dayo ci gëm Yàlla ak hóolu ko. Wa min naa am na ci ñun alqaasituuna ñay way jéggi dayo ci, dégg nga ko, weddi Yàlla de. Fa man képp kook aslama jébbalu na daal di gëm Yàlla, fa ulaayka ñooñu le gaay, fa ulaayka ñooñu le gaay taxarraw ñun jublu lañ, rashadan ñun jubal lañ, rashadan ci njub de. Ñooñu daal dañoo jubal ak njub ci ñoom wala dañ leen di jubal ci ak njub ñoom. Wa amal qaasituuna ndaay way jéggi ña dayo ci jubadi, fa kaanu ñoom de nekk nañ xataban di am mat li jahannama ñeel safaraaw jahannama, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa an law istaqaamu su ngeen juban ala tariqati ci yoonu diine islam la asqaynaahum kon danañ leen nandal maa an ndox xadaqan mu dew aji bëri te neex de. Li naftinahum ngir ñu xibaar, ngir ñu exam leen, li naftinahum ngir ñu nattu leen fii ca loola de. Képp koo xam ne nangu naa jub tege ci yoon ba Yàlla xam ni nga jubee ak ni nga koy sante, maanaam ak njub rek dafay tax nit bëri wërsëg, ndax saa yu ndox baree wërsëg bëri, bu wërsëg bëree xalal bëri, bu xalal bëree fitna mën naa xew de, bu fekkee xalal jaanut ak ragal Yàlla. Yàlla ñu ko Yàlla may tàndale ko ragal Yàlla de. Li Baay daan wax, nañu may xalal def ko ci poos yi, mu may ñu ragal Yàlla def ko ci xol yi de. Da nga gis koo xam ne otoom sax bu tànk bi bënnee dafay mel ni xolam bi lañ laal. Da nga gis koo xam ne këram bu benn néeg daanoo sax dafay mel ni la Yàlla xam doona moom lañ lakk. Loolu xalal ju yegg ci biir xol la. Xalal bu yeggee ci biir xol dafay lor boromam de. Waaw. Léegi nag lii yëpp pour mu am, Yàlla tegalu la benn condition lu dul nga jub rek. Boo jubee rek lii yëpp mu yaatalal la ko de, yaatalal la li nga xam ne mooy sa dund fii ci àdduna, tàllalal la wërsëg de. Ndax mboolem xiw ak mboolem wërsëg mi ngi tënku ci ndox de. Ndax ndox ne nga mooy cosaanal lépp la de. Ndax Yàlla wax na ne wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy, man maa def lépp loo xam ne dafay dund ndax ci ndox lay dundee de. Seydina Omar moo waxoon de aynama kaanal maa'u kaanal maalu wa aynama kaanal maalu kaanal fitnatu. Boo demee ci Ruuhul Bayaan mu ngi koy nettali di ko leeral ne Omar ne fi ndox amee xalal am, fu alal amee waaw fitna daal di am de. Loolu nag mooy junjal sufiyanke yi. Baay mooy wax léegi radiyallahu anhu, mooy junjal sufiyanke yi ne ku jub ci ab tariqa Yàlla dana la yaatalal wërsëgu xam Yàlla. Ku jub ci ab tariqa Yàlla dana la yaatalal wërsëgu gëm Yàlla de. Jub ci ab tariqa mooy lan? Waaw, nga jàpp ci ab tariqa gëm ne lu tax nga aw ci mooy xaw ci yoonu Yàlla, lu tax nga aw ci mooy jéem a hegg ci Yàlla de. Waaw rek moom mooy taxaw de, nga jàpp ci ngir hegg ci Yàlla. Waaye yoon wu ñuy xaw nag tey pour hegg ci Yàlla, laaj nañ ko Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu ne ko ban yoon moo ci gën? Mu ne wa xayru kullu turuqi bil ijmaai tariquhu aydan bila nizaai.
Yoon bi gën ci yoon yi ci mbëmbëstan mooy yoonu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ndigam yoonam wee gën kay, moom mi xewe yoon itam moom moo gën. Moo tax mu ne xayru shuyuxu dahri bil itlaaqi imaamuna Tidiane zul axlaaqi. Gën ci sëriñ jamono ci ak joyal mooy sunu imam bi di Seydi Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu. Nga bàyyi nga xam ne Alaaji Ibrahima waxoon na ne aadalu naasi alamu naasi cheikhi, ki gën a maandu ci nit ñi mooy ki gën a xam sama sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Waaw, moo tax buur ne Cheikh Ibrahima loolu la wax, mu ne kon nag xam nga ne su fekkee ne ndoxam zahir mii mooy dundal jëmmi zahir, nga xam ne kon ndoxam maarifatu billahi mooy dundal jëmmi baatin yi. Kon lii xamal ndoxam zahir muy dundal ndoxam baatin, waaw, mooy xamal ndoxam baatin di dundal jëmmi baatin. Ni nga xamee ne buñ jàppee ci tariqa zahir yi te mooy diine islam, Yàlla nga jub, Yàlla dina la defal wërsëg. Nit noonu la boo jàppee ci baatinu sharia te mooy tariqa, Yàlla jubal ko, Yàlla wërsëgal la ndoxam maarifatu billahi. Ndoxam maarifatu billahi mooy dundal sa ruu gi ba dootul dee. Yal na Yàlla dundal suñu ruux yi. Buur ne waman képp ko yurid dana mu dëddu an dikri rabbi walis tudd boromam te mooy Alquran, nasluku danañu tabbal ko azaban mbugal saadan, mbugal mu jafe mu métti. Wa annal masajida naka jàkka yi te mooy place julleekaay, fala lillahi sax na ñeel Yàlla, fala tad'u def foo maa laa ànd ak Yàlla ahadan kenn. Place julleekaay buñ foo kenn, comme ni nga xamee ne yahut ak nasara buñ duggaan ci seen cooj yi, seen kanisa yi, mooy seen église yi, ñoom lu ne lañ fay def de. Dégg nga ko, di bokkaale Yàlla ak yu ni mel. Ni nga xamee ne jàkka yi wax nañ ne Yàllaa ko moom, kanaa xamoo ne suuf yi Yàlla moom moo ko moom. Anna al arda lillahi yurisuha, dégg nga, ala man yashaa'u min ibadi, loolu la waxoon. Suuf si Yàlla moo koy donnaloo ñu ko neex, ndax lépp Yàlla moo ko moom de. Li tax kon ñu tànn jàkka yi rek ne fal masajidu, dégg nga, kawnuha lillahi idaafatu tashrif rek la, ngir teral jox Yàlla cëram rek. Moo tax ñu ne jàkka yi néeg Yàlla lañ, waaye place boo gisit néeg Yàlla la rek. Waaye bi nga xamee ne place yi jàkka yi dañ koo jagleel ngir jaamu Yàlla rek, moo tax Alquran yaxal ko ne néegu Yàlla la de. Ànd ak ne képp koo xam ne, dégg nga, tabax nga place tuddee ko jàkk ba pare di fa bokkaale Yàlla, yow suñuy yàq suuf nga bokk de. Kuy yàq jàkka mu ngi yàq suuf. Léegi nag da nga dégg comme masajid yi nga xam ne ca masjid yi njëkk la woon, nga xam ne Bani Zariq dañoo tabaxoon benn juma tuddee ko masjidu Bani Zariq, waaye terewul mu nekk néegam Yàlla. Fii da nga dégg jàkkaay pël yi, waaw, ni nga xam ne ngay dégg jàkkaay séeréer yi, jàkkaay soose yi, jàkkaay xolof yi, kenn moomu ko ci di jàkkaay Yàllaa ko moom. Waaw, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ba mu rombee waaje ca Màkka muy tafsir Alquran bay wax naan istiwaiyatu ala al arshi, ba muy wax istiwaiyatu ala al arshi ne Yàlla, waaw, nam xemooyee ca kaw asamaan, ca kaw arsham, mu ngi mel ni ma toogee sama toogu bi. Bàyyi nga ànd ak gaay yi di jëm, bàyyi na rek ci taxaw ne ko hee, li nga wax du noonu de. Mu ne ko yow loo ci xam, loo foog? Mu ne ko fooguma, fooguma rek, daf maa wóor ne ma sa toogu bi daf laa xattan nga xacc. Yàlla dara xattanu ko pour mu xacc de. Waaw, dégg nga de, bàyyi nag commencé di ko leeralal, commencé di ko leeralal, di ko leeralal ba ne ko in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abdan. Na nga jàpp ne rek arash abdu la min ibadillahi, jaam la ci jaam Yàlla yi subhanahu wa taala. Yow toogu bi nga toog daf laa xattan ba pare nga xacc man cee toog, Yàlla lu ko xattan moom dara xattanut borom bi subhanahu wa taala. Nga gis ne kon mu jox ko misaal ne ko da ngay dégg baytullaay, Kaaba gi baytullaay la ñuy wax. Acca nañ dem ñu seet rek ndax da nga ko fekk mu toog fa di recevoir gan ñi. Waaw, naaqatallaay, gëlëm ak Yàlla, nañ laaj histoire ndax mas nañ koo gis mu xew ko ci bu Muhammad ko di ko nandal. Waaw, niki noonu nañ waxee masajidullahi mook naaqatullahi baytullahi ñoo bokk maanaa. Déggal affaire yi, dégg la laaj foofu am. Léegi bi mu ko waaree ba ne ko in kullu man fi samawati Wal ardi illa aati rahmani abdan. Dal di ne poset romb ko fa waaxu. Waa ji xam ne kii moom du gan. Alaaji Ibrahima du gan ak kenn. Te amul genn complexe ci diine islam. Tey rek ngay dégg ñuy wax ci diine loo xam ne wóor na la ne lii ay fen nga noppi ngir gàttañ. Su ma ko waxee tooñ, wala su ma ko waxee ñu jàpp ma, wala su ma ko waxee ñu ŋawti ŋawtee ma. Dégg nga? Te mu laal xormaay diine islam, pourquoi duñ ko wax? Nañ ko wax. Nañ ko wax. Lu laal xormaay diine islam dañ cee war a wax. Dégg nga? Suñ mbokki chrétien yi nga xam ne dañoo maandu ba pare, dañoo bëgg jullit ñi. Te Yàllaa ko wax ci Alquran: la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara. Da nga fekk ñi gën a bañ jullit ñi mooy yahud, ñi leen gën a bëgg, gën leen a jege mooy chrétien yi. Ñu dem benn jamono, waaw, ci, dégg nga, ci Sénégal, dégg nga, am, dégg nga, ay chrétien, wala ñu ne Jean Lefebvre la sax, waaw, français yoo xam ne bind nañ ci seen journal naan Sénégal gii balaa yàgg ñëpp ay chrétien la ñuy doon, wala ñëpp ay chrétien la ñuy doon. Bàyyi ne du dëgg, fa Sénégalu yaawi taxta zilli Muhammad wa yaabudu rabban jalla sha'nan muwahhadan, fa man zanna zannan gayra hada fa zannuhu saqimun alilun batilun lan yuayyada. Sénégal ci keppaar ak yonantu la ñuy dund, sallallahu alayhi wa sallam. Ku foog lu dul loolu, sa foog-foog bi dafa feebar. Dégg nga, beneen yoon ku nekkoon ci cathédrale bi, cooj bi nekkoon Dakar, nga xam ne mooy pap bu mag bi, dégg nga, xotti xormaay diine islam ba xaska ne la Yàlla lu dul loolu, bàyyi daf koo saaga. Dégg nga, ca la waxoon wax ju rëy ja: naam Mustafa al akwaani laysa yaminu wa xaqi tajalli zaati wa huwa yaminu qad jaa bi zikri yansaxu kulla ma kaana qablahu fal kardinaalu yaminu. Bàyyi ne pasto bi, cardinal bi, yaminu dafay fen. Ñu ne foofu la yem, mu ne kada cheikhahu, sëriñam sax dafay fen. Kuy sëriñam? Mu ne baabal mu dillili, pap bi réeral nit ñi, yaftari dafay duutal Yàlla. Ñu ne lum def? Mu ne ilahan siwal baari wa kayfa yakun. Yàlla ju duwut Yàlla ji nga xam ne moo defar mbindee yi, ñu war koo jaamu, naka la mënee nekk? Kon kay ña doon oote loola du ay chrétien. Ilahan siwal baari wa kayfa yakun. Cheikh Ibrahima amul boobu complexe. Ku dal ci kaw diine islam, waaw, dana dal ci sa kaw. Loolu nag mooy li war a continuer. Par parloo gi fi ne rek moo tax ku nekk di xëcc jëmee ci borom, waaye nañu xormaal xormaay diine islam, xam ne ñun ñëpp fi lañ dajaloo, dégg nga day, te mënuñ cee tàqalikoo. Kenn ku ne li nga wuuteeg ci sa morom, moo xam ci tariqa la, moo xam nga ne yow sëriñ bii nga gëm, kii gëm sëriñ baa, kële gëm sëriñ baa, kii moom gëmul sëriñ moom, kii moom gëmul sëriñ. Boo ne sëriñ mu ne xéefar la, bu ko xéefarloo, ndax yéen a dajee ci jàkka ji, yéen a bokk alquran ci ngeen di jàng. Lu ngeen wuute, dafa téye kurus, gëmoo kurus, gëm na sëriñ, ne sëriñ bi moo ko mën a yóbbu ci Yàlla, yow gëmoo loolu. Waaw, gëmal li nga gëm, bàyyi ko ci li ngeen gëm. Da ngeen dajee fa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen xam dem ci Yàlla. Ku ci nekk ci dëgg Yàlla xam nañ respecté hormaay diine islam. Te ñu ci di faral di wax, télé yeeg rajo yi mënoo ci seetaan 24 hours, 24 heures sur 24, te déggoo ñu xotti hormaay diine islam. Waaw, moo tax yonentu waxoon na ko, mu jóg jamono da nga gis ne, dégg nga day, imaam yi nafiq ak, dégg nga, déedéet, imaam yu dëng la wax ak borom xam-xami nafiq ngay gis si mujjug jamono. Loolu la yonentu waxoon sallallahu alayhi wa sallam: imaamukum munafiqun, dégg nga ko, wa ulamaukum, dégg nga, waaw, seeni borom xam-xam di ñoo xam ne ñu dëng la ñuy doon, seeni imaam nekk ñoo xam ne ay nafiq la ñuy doon. Li nekk ci loxol doomu aadama yi la ñuy xool wëlis ñuy wax dëgg. Li nekk ci loxol doomu aadama yi, boo ko xoolee, waaw, bam tare laa wax dëgg, yow yaa ngi jëndee diine ci àdduna. Te ku jëndee diine ci àdduna, yow yaay def mudaahana, nekkuloo di def mudaara. Mudaara nag Yàlla daganal na ko, waaye mudaahana dafa haram. Nañ bàyyi xel xormaay diine islam. Waaw, bu ne wa innahu, naka lay mbit, wa man yu'rid an zikri rabbihi yasluku adaban sa'adan. Anna al masajida, naka jàkka yi, lillahi sax la ñeel Yàlla, fala tad'u, bu leen fa jaamu di fa ma Allah ànd ak Yàlla, ahadan kenn. Dégg nga, wa annahu, naka lay mbit tey mbit, lamma qaama, dégg nga, taxawul Abdullahi, jaamab Yàlla bii di yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yad'uhu, di ko jaamu ca bat na nax la nga xam ne, wala lamma qaama, ba mu taxawee, Abdullahi jaamab Yàlla bi, yad'uhu, di ko jaamu, di ko ca bat na nax la moog jinne yi, kaadu, xaw na ñoom jinne yi ca déglu ga ñuy déglu alquran, yakunuuna, di nekk Alayhi, ci kaw yonentu bi, libadan, di tegloo. Dañoo wër yonentu bi di ko jege, di ko jege bay xaw a teglantoo ci kawam sax, ngir Alquran yi nga xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy jàng, xéem gum leen xéem moo taxoon de ñu di ko jege de. Waaw, buur ne xoolal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, turu Abdu mooy tur yi ko gën a neex ci turam yi de. Moo tax fii mu ne wa annahu lamma qaama Abdullahi. Lu tax ñu tuddee ko fi Abdullah? Abdullahi mooy yonentu Yàlla Muhammad, di turam yim gën a bëgg, ndax moom moo ne ana sayyidu waladi Adama wala faxra, maay sangab mbindeef yëpp, te puukare wu ma loolu de. Man lu may puukare woo, innama faxri bil ubudiyati. Man sama puukare mooy nekk gi ma nekk jaam ñeel borom bi subhanahu wa taala. Waaw, ndax maqaamuhu abdan a'la min maqaamihi sayyidan. Maqaamaam mi mu nekkee jaam moo gën a kawe maqaama mi mu nekkee sang de. Waaw, bu dee jaam la fi Yàlla, fa Yàlla, bu dee sang la fi ñun bindee fii, mu nekk ak boromam moo ko gënal mu nekk ak li nga xam ne moom mooy jaam yi de. Ndax lu ko taxoon di wéet ca xaaru Hira pour rek mën a wéetal boromam subhanahu wa taala. Waaw, moo tax mu daan wax loolu de. Bu nekkee ci pays Yàlla ba, Abdu lay doon, waaye bu nekkee ci jaam ñi rek, dégg nga, mu nekk sang de. Xoolal ba ko Yàlla di rañaane, fi gën a tedd ci moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp jaam la ko fa Yàlla wooyee de. Waaw, laylatul isra, lu mu ko wax? Subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Waaw, keroog ba ñu wàccee Alquran ci moom, lu mu ko wax? Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihil kitab. Waaw, fii it bi mi war a wax ak jinne, mu ne lamma qaama Abdullahi. Yii mooy maqaama yi gën a kawe ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di labal ak ubudiyatu ci mboolem aalam bi de. Nga gis ne kon mboolem koo xam ne Abdullahi nga, juz'un min juz'i Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaaj nga ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne woon ana min nuurillahi wal muminuuna min nuuri. Loolu ko waraloon de. Moom mooy al abd al mutlaq, moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, jaam bi joy ci ak jaamam, jaam bi nga xam ne ak jaamam dafa joy, waaye kudut moom abdun, dégg ko, min ibadihi nga de. Moo tax Baay radiyallahu anhu daan way ne wa laysa ala Allahi bi mustankirin an yajma al alama fi wahidin. Yàlla tëw ko mu dajale alam bi yëpp ci benn jëmmu de. Mooy ni ibadullah yëpp mu dajale leen ci jëmmi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëmmoo jëmmu ja, parce que moo présenté zatullahi al aliyati, moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk di Abdullahi, di sayyidul xalqi, Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib. Waaw, kooku la de. Xoolal ca xeet yu njëkk ya, yahud nee nañ Uzayru ibnullahi, nasaara nee nañ Masih ibnullah, dégg nga. Waaye xoolal bi yonentu bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, te wallahi moo leen gën a foor. Yàlla ne subhaanalladi asra bi abdihi, bu waxoon bi nabiyihi rek xay xam, bu waxoon subhaanalladi asra bi nabiyihi, konoon danañ xaj yonentu bi feneen. Moo tax Baay ne ñun li ñu wuuteeg yeneen xeet yi mooy yonentu lim foor foor du Yàlla ci ñun nag moom duñ ko jaamu de. Ñun yonentu bi Yàlla duñ ko jaamu de. Te Alaaji Ibrahima bëggoon na yonentu bi ba am ñu koy tuumaal ne daf koy jaamu. Waxuma sax yonentu, waaye daf daan xidmaal baayam ba ñim bokk ak baay daan wax ne Ibrahima moom dafay jaamu suñu baay, ngir rek bëgg baayam ak nangu ko liggéeyal. Buur ne qaala, waxal ne innama doona naka daana mu jaamu rabbi, sama borom, wala ushriku, te duma bokkaale bi ak moom ahadan kenn. Qul, waxal, inni naka man laa amliku, mooma lakum ñeel leen darran lor, wala rashadan, du caagen njëriñ de, te mooy njub. Qul, waxal ne inni naka man lan yujiirani, fegale tit ma, min Allahi, tukkee ci mbugalam Yàlla. Man de mënumaa fekk tukkee ci mbugalam Yàlla ahadun kenn. Walan ajida, te xaw ma min duni ku dul Yàlla multahadan, benn dawkaay de. Illa balaagan, lu dul ak jotal goog jotal naa ko jëm ci yéen, min Allahi, tukkee fa Yàlla, wa risalaatihi, ak ay mission am de, wa risalaatihi, ak yonantu. Ndax wax na ko ci hadis, mu ne bu'istu daa'iyan wa laysa lii min al hidayati shay. Man dañ maa xebal rek pour ma jottali, mënumaa jubal kenn. Waaw, mënumaa jubal kenn rek. Kooku nag mooy Muhammad ibnu Abdullah, bu jaawale de. Waaye Muhammadu Abdullah moom ku jub moo la jubal. Muhammad ibnu Abdullah nag moom la, dégg nga, Salmaanul Farisi Ne woon ha ñun de ñu ngi sant Yàlla. Muhammad ibnu Abdullah bu yëf yi nekkoon ci moom. Dégg nga, Abdul Muttalib dana cëru, Abi Lahab cëru, keneen ak keneen cëru. Waaye bi nga xamee ne Muhammad Ibnu Abdullah yëf yi nekkul ci loxoom, bëggoon na bàyyi Abdul Muttalib daal di tuub te mënu ko am. Ni nga xamee ne noonu la bëggee woon ñoom Abi Lahab ak yu ni mel, ñoom ñëpp ñu dugg ci diine islam te mënu ko am, mu xiir ci ñoom lool. Waaye bi nga xamee ne Muhammadu Abdullahi mooy borom yëf yi, borom moom alfarisi yi, Salman jugee Faris di ko ñuul, Bilal jugee Habasha di ko ñuul, dégg nga, terewut ñoom cër bi ñu am ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn amu ko de. Bilal gannaaw bu yonentu génnee àdduna sallallahu alayhi wa sallam dafa génn Madina ne moom du fi nekkati di nodd, ndax su noddee xelam dafay daj yonentu nekk gi mu nekkoon ak moom. Dégg nga ko, daal di gàddaay moom Bilal, daal di dem feneen. Bés ñëw na fekk yonentu feeñu na ko ne ko gëj nga ci man nag, mu ñëw ziyaare si ko. Bi mu ñëwee ñu ne ko Bilal fàttali ñu yonentu. Waaye bi mu yéegee pour noddu, sahaaba yi jamono Seydina Omar ñëpp a daanu ci suuf di jooy. Dégg nga ko, moom sax mënta yeggale noddu ga ngir jooy yoo xam ne mi ngi ko doon jooy moom Bilal. Dégg nga, mi ngi mel ni rek nga delloo ci woon Baay Corno Jaañ mi daan noddal Baay, ne ko mosal ñu ñu daan nang ñu daan noddalee Baay. Waaw, nang daan noddalee Baay, mosal ñu ko. Xam nga ne googu noddu de hegg de. Waaw, nga xam ne rek Cheikh Ibrahima ak ay yëngatum ña ko fekkee, buñ la koy nettali rek yow da ngay dem ba doo fi nekkati sax yow. Waxuma la ak yonentug ay yëngatum. Dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi li nga def nga dégg. Hey, xool leen suuri. Waaw, moo tax buur ne illa balaagan min Allahi wa risalati wa man képp koog yasillah mooy na mu Yàlla wa rasul ak yonantum wali si wéetal ko, fa inna lahu naka ñeel na ko moom Yàlla naara jahannama, safara jahannam, xaalidiina mu de way beel fiya ci safara wa abadan ba faw. Dégg nga de, xatta be ida raaw bu ñu gisee maa lépp loo xam ne yuaduna dëhaloon nañ leen ko, promise leen ko. Waaw, fa sa yaalamuna xal si nañoo xam ne xal si naa xam man ka nga xam ne adaafu néew na doole naasiran aji dimbale, wa aqallu wala man adaafu ka néew na mu doole naasiran ci ndimbal, wa aqallu te mu néew adadan ci lim de. Limi lan ñi nga xam ne mën nañ koo dimbale wala boog jullit ñi. Xul waxal ne in adri su ma xamoon ak qaribun ndax aji jegele mu maa la nga xam ne tuaduna def na dal ñu ko am yejal wala mu def lawu ñeel ko rabbi suma borom amadan ab dit. Ah waay Yàlla de lii su ma xamoon ne hegsi na kon danaa mel na neen. Waaye Yàlla mënut ko na aliyeer defaat ko muy ab dat bu sori waay. Ah waay Yàlla na def loolu waay. Ah Yàlla na def loolu waay. Moo tax am yaj'al lahu rabbi amadan. Aalimul xaybi moo da aji xam lu fàddu moom Yàlla. Falaa yuzhiru du feeñal ala xaybihi ca xaybum nga ahadan kenn de. Yàlla feeñalul kenn ca xaybum nga. Moo tax nga dégg gaa yi nga xam ne ñoom dañuy dëgëral diine naan lu ñëwagut kenn mënu koo xam. Waaw, ay xaybu yooyu kenn mënu koo xam déedéet. Bàyyi mu ne xaybu xaybaani maa xibta an ko maa xaaba an. Xaybu ñaari xaybu la, li nga fàddu ak li la fàddu. Ah, li nga fàddu waaw ak li la fàddu de. Nga gis ne kon xaybu ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne kenn mënu koo gis, lu ñëwagul ëllëg kenn mënu koo xam. Waaw, ñooñu foofu la ñu am ci laaya ji. Waaye ñun jànguñ illa man irtada de, illa man irtada dudut ka Yàlla gërëm na mu min rasulillah la mu aw yonantu la. Mën naa nekk ak yonantu waaye mën naa nekk aw wali wi di. Fa innahu naka lay mbit tey mbit yesu dana mu soo min bayni yadayhi ci kanamam, min xalfi ak ci gannaawam. Dégg nga ko, ak ci gannaawam rasadan ay malaaka yu dëgër de. Waaw, buur ne li yaalama ngir na xam ne an naka lay mbit tey mbit qad ablagu jottali nañ leen seen yonantu risalaati rabbihim, yonantu seen ak borom. Dégg nga la leen Yàlla yónnoon ci ñoom, ñoom jottali nañ ko de. Waa haata te dana mu peeg bi maa la deyim la fa ñoom waax saa te dana takk kulla shay'in lépp lu daara dan. Dégg nga ko ci lim de, Yàlla dana takk bépp lim boo xam ne dégg nga ko lum mën a doon rek, ndax moom xam na li ci asmaani juróom-ñaar, xam li ci suuf juróom-ñaar. Wa ma tasqutu min waraqatin Illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Loolu Yàlla rek mooy aji xam ko de. Bàyyi mu ne alimul xaybi fala yudhiru ala xaybi ahadan. Xanaa ñi koy weddi duñ ñoom mënuñoo dàq ne yonentu yi Yàlla daf leen xamal lu ñëwagul. Niki noonu wali Yàlla daf leen ilham xamal leen lu ñëwagut. Ku jub ci diineem Yàlla ilham la, te ilham ci wali Yàlla karaama la, ilham ci yonentu Yàlla mujiza la. Waaw, te loolu du dañ mukk mukk mukk. Ba léegi am na fi góor yoo xam ne boo tëjoog ñoom rek ñu wax la lu war a ñëw xel, lépp lu war a xew dañ la ko wax. Yaaya Jaame mii fi jógee, bim fi toogee, Mamadou Fati Diallo, xam ngeen ne Gambie ñëpp xamoon nañ ko ak ni mu bëggee réew mi, xam fi ay taalibe. Ñu ngi ne suñu baay ba Alaaji Moustapha Dramé ci muqaddama yu mag yi la bokk. Waaw, dégg nga day Maamar ne waaw, waaye jël réew mi ngeen ne nu mu tudd? Ñu ne Yaxya. Mu ne Yaaya. Ñu ne waaw. Mu ne tekk ba yàgg, mu ne ah, xam naa ne turam wi daal lim ma wan moo ne 20 at moom dana ko fi toog, lum ci teg nag bénéfice la ci moom te du bari. Lii moo ko wax ci làmmiñam ne xam naa ne daal 20 at moom dana ko fi toog, lum ci teg nag bénéfice la ci moom. Waaw, nga dégg ne kon kooku moom kanaa kon xamut la xew kon. Mu ngi noonu. Nga gis ne boo xoolee yax yaa, ñaari yaa la, ñaari yaa 20 la di, ñaari xaay benn bu nekk di na di eight. Mu jël 20 yooyu, moom 20 yi rek la jël, jël ko muy 20. Gis na xaa yooyu moom ay bénéfice la rek. Xaa yooyu nag dégg nga ko, mu ñëw daal di def si ñaar, jël xaa muy benn, jëlaat beneen xaa muy benn, ñaari xaa yi benn mu nekk mu def ko aw xat, muy 22 at. Du loolu la fi waa ji toog. Mu ngi noonu. Kon nag ñi weddi ne lu fàddu kenn xamu ko. Waaw, man waxuma sax Baay dafa rëy, taalibeem laa indi rek. Waxuma sax Cheikh Tidiane yi dafa rëy, taalibeem laa indi rek. Dégg nga, waxuma ñoom Imaamul Junaydi, waxuma ñoom Imaamul Tustari, waxuma ñoom, dégg nga, ñoom Cheikh Hallaaj, waxuma ñoom, dégg nga ko, gaa yooyu nga xam ne ay punkal lañ yoo xam ne kéemaanal Yàlla lañ. Kon xam-xam boo xam ne lu ñëwagul la, loolu moom waaqi ala kulli xaal, lu am la de. Ñu ko daan xam, ñu ko soxlaa xam, ñu ngi koy xam ba tey. Ku xaw yoonu xam ko rek, Yàlla xamal la ko rek, ngay xam lu ñëwagut. Genn góor goo xam ne ku ma jege la, ma xam ko, miin ko lool, Yàlla may ko ci yooyu, bàyyee ko Yàlla. Du ma tudd turam. Yàlla may ko, moo ma ne bi may xam 19 at, Yàlla may na ma ci tasarruf loo xam ne nit sax su ma ko ne doo fi yendu, du fi yendu, te bàyyi ko Yàlla. Dégg nga, mu ne ma Yàlla bu la mayee nga mën a xam lii ñëw ëllëg, da ngay sol mbubbam mi ñuy wax sa taaru. Waaye dafay ñëw ci yow ne la dama bëgg nga seetal ma. Xam nga ba muy jóg këram, xam nga ne jóg na, xam nga lu ko yëkkati, xam nga mboolee mi problème am. Bu mu egsi rek nga naan ko yow nangam, yow nangam, yow nangam, muy téye ma nga ah diw ni mu garaaw. Déedéet, amal sutura, jëlal loxom bi sax xool ko. Ñu ne waa ji de sa loxo sax lay xool, wax la li xew ci yow. Loolu yëpp di sutura ci Yàlla. Waaw, wala nga jël say bic, say bic nga cap-capal, ñu ne waa ji de bu tombee lu ne la lay wax. Fekk na waa ji balaa ngay jógee sa kër la xam ne yaa ngi ñëw. Te moom loolu moo doon mbiram. Boo ñëwee dana xool sa loxo bi nii, mu ne ma lii ñuy def yëpp pour nëbbatu Yàlla rek la, sol mbubbam Yàlla mi sa taaru. Waaye wallaay boo jógee sa kër xam nañ lu yëkkati. Ñun ñëpp ñoo doon gone Baay Ñas radiyallahu anhu. Moo tax Yàlla daana maye. Waaw, te mi ngi maye ba tey de. Kon nag Yàlla nañu may. Buur ne suratu Muzammil, saaru, dégg nga, sangu, saaru muuru, dégg nga, Makka la wàcci. Lu dul laay inna rabbaka yaalamu ba ca mujjug saaro, kooku Madina la wàcc. Ñii ne 10 laaya la ak juróom-ñeent. Yéen riwaaya ne 20 laaya la de. Bismillahi, saf na ma suma wax si turu Buur Rahmaani, buur ba daa aji xéewal mbindaa foo ne àdduna yëpp, arrahimi, buur ba daa aji yërëm julit daal ca àllaaxira.
Yaa ayyuhal muzammil, hee yow aji sangu ji, xum jugal. Sababi wàcc ak laaya ji mooy lan? Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ba mu takkee Sayyidina Xadijatu bintu Xuwaylidin, fekk mu doon ku bëri xalal lool. Sayyidatuna Xadija, benn jigéen ëpput ko woon alal ci Makka, wax góor sax ëpput ko woon alal, waxuma laa jigéen de. Waaw, mu daal di jël xalalam ji yëpp ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam: tey fii ci Makka maa fi gënoon a bëri xalal, waaye tey maa fi gën a néew la xalal. Sama xalal ji yëpp haddi Yàlla naa la ko jëlal, dégg nga, nu la neex nga soppandee si. Yonentu ne ko: maa lii wali dunya, man de àdduna oo ma ci soxla de. Li ma lay wax daal mooy dema ci defaral dara ci lekk, di ma fekk fële ca xaaru Xiraa, dégg nga de, di ma fekk di ma indil li nga xam ne moom mooy lu may jëfandikoo de, fu may wéetalee sama borom. Soppandi sa alal ji nu la neex de. Yonentu di dem ca jabalu Suur, ñeneen ñi ne jabalu Shaahiq, yëpp ay turam la. Xaaru Xiraa, jabalu Suur wala jabalu Shaahiq, yëpp ay turam la de. Yonentu bu ñëwee dafay dugg ci xuntum, ci pax mi rek, nekk fa di wéetal boromam. Jamono jooju naka lañ war a jaamoo Yàlla xamut ko, waaye boobu wéetaay moom la defoon muy jaamu Yàlla de. Xoolal waa ji tarbiya yonentu sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ma nga dem ca xuntuma, bañ naa gaaram place yi, bañ na dara lu ko di sob loo xam ne coow la, moo tax du toog ci kër gi sax. Dégg nga, bu doon jamono tey la ñu ne la fayal téléphone bi, gaaram place ba nga daan toog, daw leen, bul toog ci ñoom de. Waaw, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dem ca xaar ba. Waaw, Cheikh Tidiane ba mu ci tollee nan la def? Leetar ba mu bind xaritam ba Muhammad ibnu Abdullah Jeylaani ca Algérie moo ñu ko nettali. Mu ne Muhammad ibnu Abdullah Jeylaani bis na de Cheikh Tidiane: yow Ahmad Tidiane, maa li araaka taqallubat ahwaluka wa sirta laa tujaalisuna wala tuxsinu mudakaratana. Waaw, yow dañ laa gis léegi nangu di toog ak ñun. Lu tax dooy toog ak ñun? Ñu gis la léegi dooy nangoo waxtaan ak ñun, da ngay beru rek, di beru rek. Mu ne ko: Allahu alamu bi haali. Man de suma mbir Yàllaa ko xam de. Waaw, sala ko Muhammad ibn Abdullah Jeylaani ne ko: hada shay'un sa tuxsha awaqibuhu aw turja mawahibuhu. Hey, lii de mbir la moo xam ne, wala dafa teg loxoom ci dënnu Cheikh Tidiane, gis dënnu Cheikh Tidiane bi naan fiw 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 di vibré. Fekk booba zikkar naa zikkara zikkara zikkar ba tarbiyakat bi buy seen xadara Yàlla bi li koy dal, nga xam ne fi mu toll nii yaram bi dafay tàng fu mu mën a nekk. Waaw, lum lekk du doy, du xiif waaye du suur, du mar waaye du mandi, fu mu nekk yaram waa ngi tàng. Waaw, nga gis ne yaram bi waxtu ne dafay mel ni luy vibré, boo ko jegee sax nga xam ne kii, waaw, ma ngay seen pay ba de. Loolu di ko dal noonu, daal di dal Seydi Ahmad Tidiane. Dégg nga, Cheikh Tidiane, Abdullah, Muhammad ibn Abdullah Jeylaani ne ko: lii lan la? Mu ne ko: ah, xaw ma de. Muhammad ibn Abdullah Jeylaani ne ko: lii day mbir la moo xam ne ragal nañ ak mujjam nga yàqu ci, yàqee ci ñëpp, wala ñu yaakaar ak mujjam nga baaxee ci jagal ñëpp. Moo tax alhamdulillah, baaxee na ca ba ñun ñu jagee ci moom sax, moom Seydi Ahmad Tidiane lañ ko Yàlla fay. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom itam gis nga ko ca njëyel beneen mbiram, muy dem di wéet ca xurwa de, ca xuntuma de, ngir rek Yàlla mën a seetal xolam, sellal ko. Benn malaaka ñëwal ko ca xaar wa, te mooy Jibril. Bim ñëwee, waaw, ba bam ñëwee, fekk sax dafa jëkk a wax Xadija ne ko: man daal am na lu may faral di ñëwal ca xuntuma, ndax su ma fa toogee damay dégg ay baat di ma oo, naan ma yaa Muhammad, di ma oo rek naan ma yaa Muhammad, yaa Muhammad. Dégg nga, man xaw ma ñii lu ñuy wax, ñu ngi cee teg ay baat daal. Waaw, beneen yoon rek Jibril ñëw. Bi mu ñëwee daal di ko njatt tee ci dox bi, sëggal ko, mu ne ba bëtam yi di bëgg buqeeku. Mu ne ko: iqra, jàngal, jàngal laa wax. Mu ne ko: maa ana bi qaari, man duma jàng ndax mënumaa jàng. Jàngal, mu ne mu njattaat ba bët yi bëgg a buqeeku. Jàngal, mu ne xaw ma jàng, mënumaa jàng de. Ba muy ñetti yoon, yonentu ne ma dem ba ragal sama bopp sax. Waaw, ci yoonu ñetteeloo nag, wala ñu ne bi mu demee nettali ko Xadija, Xadija ne ko: déet, bul def loolu. Su la waxee ne la jàngal, ne ko lu may jàng. Ba mu ñëwaatee mu fekkaat ko fa. Bi mu ko jattaatee ne ko iqra, mu ne ko: maada aqra, lan laa jàng? Mu ne ko: iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insana min alaqin, iqra wa rabbuka al akram. Waaw, dégg nga, daal di ko jàng loolu de. Yonentu bi nag sallallahu alayhi wa sallam wàcc ak alquran jooju diis ci moom lool, mu ñëw di lox Dégg nga ko, tiit lool. Dégg nga, ne Xadija: man daal yaakaar naa ne saddum jinne fa may bëgg a dal. Man daal, kii daal sonal na ma, métital na ma. Xadija ne ko: yow, lan yuxziyaka Allah, tallahi lan yuxziyaka Allah, gëñ naa ci Yàlla ne yow Yàlla du la gàcceel abadan. Anta tasilu rahim, yow Muhammad da ngay jokk bokk. Yow Muhammad da ngay gis koo xam ne dafa naroon na sonn, nga xenu coonoom ba. Yow Muhammad da ngay teral gan. Yow Muhammad, waaw, xew-xew boo xam ne dëgg la, danga ciy taxaw. Waaw, ñeel koo xam ne xew na ci moom de, ku nattu nar a dal nga taxaw ci ba loolu bu mu xam de. Moo tax gëñ naa ne Yàlla du la masa gàcceel de. Yonentu nag ci saasa, dégg nga, mu ne Xadija mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Zammiluni, zammiluni, muur leen ma gaaw, muur leen, muur leen ma gaaw, muur leen ma. Waaw, Xadija daal dina xaaral, am naa pexe. Wala ñu ne ca nijaayam la dem wax ko ko. Bi mu demee ci nijaayam, nijaayam ne ko bu dikkatee rek, firil sa musóor gi nga seet. Bu dee li daan dikkal yonent yi moo ko dikkal, ñu xam ne moom la. Waaye bu fekkee jinne la ak yu mel noonu, boo firee it du ko tax a dem, ndax jinne yi saay-saay. Ñu ne bu ñëwee rek, Xadija daal di firi musóoram gi rek, Jibril dem, ndax malaaka yi duñ gis boppi neenu jigéen. Dégg nga, mu ne bu firee rek mu dem, mu dem ca nijaayam waxaat ko ko. Mu ne ko: hee, kooku de naamuus bi daan dikkal kii yonantu yi la. Mu ne: ah, waaw, waaw, bi daan dikkal yonantu yi la de. Ay waay, man waroon naa fekkee bis buñ koy génnee de, ma dimbale ko. Ci la yonantu ne: ah, awa hum muxrijuni, ñoom danañ ma génnee? Mu ne: waaw, waaw, dañ la génnee de, kenn mës ta dikkee li nga dikkee, lu dul ne génnee nañ ko de, moo tax dañ la génne. Moo tax yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal muddassir, yee ko waral de. Buur ne yaa ayyuhal muzammil, e yow aji, dégg nga ko, muuru ji, xum jugal ta nga julli, xum jugal allayla guddi, nga julli guddi naafila laa wax, illa qalilan lu dul lu néew, nisfahu xaaju guddi ga te mooy genn wàll ga, aw inqus wala nga wàññi, minhu ca xaaju guddi ga, nga xaaj guddi gi ci digg bi, nga julli genn wàll gi yëpp, wala nga xaaj guddi gi ci digg bi, geneen wàll ga nga xam ne moom mu jëw nga xaaj ko, daal di fa julli, julli la des yëpp day waaw. Waaye borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne xaaju guddi gu mujj gi mooy xaaj nga xam ne moo ëpp mbóot de. Waaw, xaaj googu nga xam ne ci la yonentu juddoon sallallahu alayhi wa sallam, xaaj googu nga xam ne waaye lu mu feebar feebar bu mënta nelaw ci guddi gi sax, bu time boobu jotee da nga dégg mu ne la guddi gi yëpp mënu maa nelaw, waaye ci fajar gi fëkk naa nelaw. Jamono jooju moom daanaka mooy jeexalukaayu xaaju guddi gu mujj gi. Nga xam ne boo ko doon nattali da nga wax ne foo la, foo ba gannaaw julli fajar. Nga moo tax buur ne aw inqus minhu, wala nga wàññi ca qalilan lu néew, nga julli génn ñetteelu xaaj guddi gi de, aw zid wala nga dolli alayhi ci moom lu la neex, warattili te nga diibal alquran, alquran ji tartilan ak diibal. Yéen ñi jàng alquran déglu leen. Warattilil qur'ana tartilan, diibalal alquran ji. Ak diibal mooy tajwid ko te def ko ndànk. Bul parax paraxee alquran ji. Nekk rek naan yaa ayyuhal muzammil qumil layla illaa qalilan nisfahu aw inqus qalilan aw zid alayhi wala déedéet. Yaa ayyuhal muzammil, nga indi si déeg yëpp, dégg nga, taxawkaay yu mel noonu yëpp nga indi leen de. Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Waaw, ñu xam ne waaw, yow mii alquran ngay jàng de, waaye def ko ni sama mbokkam taaliba ma nekk toon ci daara ja rek, buy ñaawal njànginu mag ñu njëkk ñi da ngay réew bëgg a dee. Dégg nga, mu ne mag ñu njëkk ñi jàng da ngaa dégg ñu sal bani israila kam aataynahum min ayatin bayyinatin wa hum ni'matallahi min ba'di ma jaa'athum fa inna Allaha shadidul iqaab zuyyina lillazina kafaru hayatud dunya wa yaskharuna mina allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawman. Dégg nga, waaye loolu moom wax dëgg Yàlla, dégg nga de, dégg nga, loolu doy waar la. Moo tax buur ne warattilil qur'ana tartilan de, ndax xaraf fu ne 10 lañ la koy fay de. Buur ne waxuma alif laam miim, dama ne alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Moo tax teytul njàng mi nga bàyyi ko xel, rawatina nag boo mënee xam li nga xam ne moom mooy wax yi alquran di wax, dana gën a gën. Te jàng alquran dafa am ay teggiin. Toogal, jublul penku, teggiin rek la nag, mën nga koo ñàkk def te jàng. Dégg nga, jàng alquran yi guddi moo ëpp yool. Dégg nga, moo tax waxoon na la ca suratu Isra, Wa in kaadu la yastafizunaka min al ardi li yuxrijuka minha wa idan laa yalbasuuna xilaafaka illa qalila. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajid li sunnatina tahwila. Ne la lan? Aqimi salaat li duluki shams ila gasaqi leyli, ne la wa quran al fajr, ak alquran fajar, ndax inna quran al fajri kaana mashhudan. Moo tax néew na fajar loo ci mokkal fàtte ko. Boo fexee góorgóorloo ñu yeewu fajar, nga góorgóorloo jàng, jàng ci kaw, doo xaar di nelaw ba ustaas di la dóor. Ngay jàng ci kaw, boo mokkalee li nga mokkal doo ko fàtte. Kon fajar gi ci ngay profité mokkal sa leçon bi, mokkal sa bopp hisib bi, waaw, mokkal sax ca muraajaa bi nga xam ne boo ndëkkee rek tari sa muraajaa, noppalu, noppal ustaas. Waaw, waaye bu fajar jotee ñee ngi ne laqatu di tappale dem ci wanag bi. Dégg nga ne damay dem ci wanag bi, laqatu ci néeg bi taxaw di nelaw ak damay dem fii, damay dem faa, te du dara. Profité ci fajar gi nga noppal, dangay noppalu bëccëg bi yëpp nga nekk xariti ustaas. Waaye kuy ñàkk a tari doo mas a nekk xariti ustaas. Ustaas ki gën a nekk xaritam ci ñi muy jàngal mooy kii teel a mokkal rek. Waaw, waaye koo xam ne fu ne dana fa jaar tappali, damay sawi sebene tey wóor na leen sawoo sebe, damay tafli ji, damay jëli lii, damay bale fii, damay lii, te daw jàng rek moo la ci xiir. Wala ngay tappale leçon bii nga war a tari, tari woo ko. Dégg nga, hisib bii nga war a tari mokkaloo ko rek tax nga jaawale dem bëgg tari beneen hisib. Yooyu yëpp ay xeeti tappale la, ay xeeti dóor la. Man xam naa leen de, yéen maa leen xam. Waaw, dégg nga, faxeel ci fajar gi nga gaaw koo mokkal. Boo góorgóorloo ci fajar gi dafay gaaw a mokk. Waaw, alquraan fajar noonu la de. Même yow mi jàng téere bi sax, li nga góorgóorlu ci fajar gi boo ko mokkalee, Yàlla daf la ciy dimbalee. Waaw, Seydina Ousmane moom daana jullee kaamili alquran bi, naafila kaamil ci genn guddi. Genn guddi ci la daan naafila alquran bi ba tëj ko sax de. Ñii nee nañ ci benn rakka sax daf ko ci daan def de, te daf ko daan teewlu njàng mu tey moom alquran ji, noonu la ko daan def. Waaye daal ak lu mën a xew, yow boo koy jàng faxe la teew setantal. Looloo tax wàcc na ci xadis, yonentu ne: man xatama alqur'ana fi aqall min thalathin falam yaxdur. Képp koo xam ne, waaw, jàng nga kaamilu alquran ci lu gën a néew 3 fan, doo ko mën a teewlu ndax dafay gaaw. Dégg nga, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne moo tax aadaay salaf yu baax yi, liñ daan def mooy nii lañ daan ko doon toftalee, toftalante kaamil bi. Niñ koy defee mooy sa juz bu njëkk, xisib bu njëkk, ñetti saar ngay jàng. Juz u ñaareel, juróomi saar. Juz u ñetteel, juróom-ñaari saar. Juz u ñeenteel, ñeenti saar. Dégg nga, juz u ñeenteel, juróom-ñeenti saar. Juz u juróomeel, 11 saar. Juz u juróom-benneel, nga jàng 13 saar. Juz u juróom-ñaareel te mooy juz u bu mujj bi, dégg nga. Dégg nga, moom mooy li des de. Bu njëkk bi fooy tàmbalee Baqara ba Maayida, loolu ñaata saar la? Baqara, Ali Imran, Nisaay, loolu ñetti saar la. Bu bàyyi sax radiyallahu anhu daf ñu see noppal, tënkal ñu ko ci way ne: bikrun, uqudun, yunusun, subhana, wa shuara, yaqtinu, qaafun, baana. Loolu mooy lan? Mooy sa yoon wu njëkk wa yaa ngay taxaw Maayida. Ñaareelu yoon wa nga déparé foofa, waaw, taxawi Yunus. Waaw, ñetteelu yoon wa nga taxawi Isra. Ñeenteel ba nga dem ba Shuara. Juróomeel ba nga dem ba Safaati. Juróom benneel ba nga dem ba Xoof. Juróom ñaareel ba nga egg Naasi. Lii mooy bikrun, yunusun, dégg nga, bikrun, uqudun, yunusun, subhana. Bikrun mooy Baqara, dégg nga, uqudun mooy Maida, yunusun moom xam nga ko, mooy Yunus, subhana mooy subhana alladi asra, shuara xam nga ko, yaqtiinu, dégg nga, xaafun, nga dem taxawi xaaf, dégg nga, boo jugee rek yaa ngay dem ba Naasi de. Waaw, noonu la la ko tënkalee. Nga gis ne mooy juz yi nga xam ne boo demee ba Mauritanie nii lañ ciy royee Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Dégg nga, te nag am na ay mbóot, am na ay wirda yooyu wirda bala ngaa tàmbali affaire bi. Ñoom Oustaz Sarr ñoom xam ne, waaw, dog booy def bala ngaa tàmbali, boo tàmbalee ci bisi Samedi bi, ci bisu samedi bi, dimanche dog booy def ak boo paree dog boo koy tëjee, ba ci ajjuma ji ngay tëj, dog bi ngay tëjee ak dog bi nga koy tëjee. Am na ñoo xam ne nag ci ajjuma ji la ñuy tàmbali, waaye boo tàmbalee ajjuma, dégg nga, alxames ngay tëj. Boo tàmbalee samedi, ajjuma ngay tëj. Cheikh Ibrahima nag ajjuma la daan tëj moom. Waaw, moo tax loolu na ci jàngkati Alquran yi góorgóorlu bu baax. Inna, naka ñun Yàlla, sanulqi, danañu sànni, alayka ci yow, qawlan wax, saqiilan ju di aji diis, te mooy Alquran. Inna naashi'atal layl, naka taxaw guddi ye moom, ashaddu moo gën a tar wataan, dégg nga ko, ci toggoo wataan, ci taxawaay de, dafa jafe nag. Wa aqwamu, te moo gën a dëgër, qiilan ci ay wax de, maanaam jàng Alquran yi guddi moo gën a dëgër ci ay wax. Alquran yi guddi moo gën a bëri tiyaaba te moo gën a bëri yool. Buur ne inna laka, naka ñeel na la, fi layli, fi nahaari, ci guddi, sabhan haajo, sabhan haajo, tawilan yu gudd. Bëccëg bi danga ci am ay haajo. Boo jàngee guddi gi Alquran, bëccëg gi nga dem dox sa soxla yi. Waaw, moo tax mu ne inna laka fi nahaari sabhan tawilan. Yàlla ñu gën a xam di, Yàlla moom xam nañu de. Dégg nga, bu fekkee ne bëccëg nga koy faral di jàng, xaajo gaar la ba mënoo koo jàng rek, fekkee yow da nga daan sàggan guddi gi, jàngoo ko guddi gi, jàngoo ko bëccëg gi. Ñu ne benn waay daf koo mus a def de, di taxaw guddi gi, di taxaw guddi gi, di taxaw guddi gi, ba benn guddi rek mu ne xaaral ma tëdd tuuti nelaw rek, far nelaw yi gëx ko bam xeew, te bëccëg gi mënu ko cee def de. Benn bés mu nelaw rek, ñu wan ko mboolem guddi yim daan naafile di jàng Alquran, guddi yëpp a ngi leer naññi naññi. Ñu wan ko benn guddi ci guddi yi mu nga lëndëm di jooy, mu nga lëndëm di jooy, di jooy naan ko lii yëpp yaa ma ko teg. Xoolal sama morom yi, guddi yëpp nga jàng ci ñoom Alquran, naafile ñu ci ñoom, man nga ba ma fii nelaw ci man sa nelaw yu rëy yooyu, moo tax maa ngi nii lëndëm. Dégg nga, kenn naafilewul ci man guddi googu, di jooy jooy yu métti. Dégg nga, loolu je lu jar a bàyyi xel la ndeysaan. Ah, sama mer mi yëpp yaa ma ko teg de, sama naqar yu yëpp yaa ma ko teg de. Kon nag ñuy jox xàq guddi gi. Moo tax buur ne wazkur, fàttalikul, isma rabbika, sa turu borom, te mooy bismillahi rahmaani rahim. Kullu amrin laa yubda bi bismillahi fa huwa abtar. Mbir muñ sos tàmbali ko te tàmbali ko ci bismillahi, lu dog ci xiw la. Loo tàmbali, tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, dafa dog ci aw xiw. Dégg nga, moo tax léegoo-léeg nga gis ulamaaw tafsir wala ulama, jumhurul ulama, ñoom ñooñu xam nañu si wax ne julli ndax war nañ ci wax bismillahi rahmaani rahim. Am na ñoo xam day ñëw rek kabbaar, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun de Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax nañu ne yonentu wax na ne képp koo xam ne boole nga bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin def ko muy benn laaya, Yàlla tabaxal na la njënd ci yawmal qiyaam ci aljanna. Moo tax bismillahi rahmaani rahim ñun moom duñ ko ba ginnaaw. Dégg nga, te boo xoolee ndigam xaraamut kay, ñi werante ñàkk gaa def gi ndax bon na wala bonut, te def gi moom bonut, defal. Ah, moo gën a lemtu de. Moo tax doy na rek ñu war koo def, mooy li hadis bi wax: mépp mbir nga door, dooree ko ci bismillahi, mbir mi dafay dog ci xiw. Bismillahi aqra'u, ci turu Yàlla laay sukkandiku di jàng. Rëcc na de. Dégg nga, ci turu Yàlla laay tàmbalee lekk. Bismillahi akulu. Bismillahi, dégg nga, ajlisu, ci turu Yàlla. Bu dee nangu naa toog noppi. Mooy sonn. Dégg nga, ci turu Yàlla laay toogee pour, dégg nga ko, lekk de, ci turu Yàlla. Kon lépp looy def rek, waaw, nga sosee ko ci turu Yàlla de. Buur ne waskur, kon tuddal, isma rabbika, sa turu borom, wa tabattal, te nga dogu, ilayhi, jëm ci Yàlla, tabtiilan, ak dogu de. Loo dogu jëm ci Yàlla rek, Yàlla jox la ko. Boo dogee ne xalal laa bëgg, Yàlla dana la ko may. Boo dogoo ne xam-xam laa bëgg, waaw, Yàlla dana la ko may. Boo dogoo ne da ngaa bëgg a nekk ab sàcc, Yàlla wan la yoon yi ñuy xaw pour nekk ab sàcc. Boo dogoo ne ab kàccoor nga bëgg a doon, Yàlla wan la ko. Boo dogoo, waaw, ne ab imaam nga bëgg a doon, Yàlla wan la yoon wa. Boo dogoo ne da ngaa bëgg a xam Yàlla, Yàlla yombalal la yoon wa. Soo dogoo ne da ngaa bëgg a nekk aarif, Yàlla yombalal la ko. Moo tax mu ne wa tabattal ilayhi tabtiila. Dogu rek moo am solo ci mbir de.
Boo dogoo rek Yàlla dimbale la ci boppam de, ndax moom Yàlla rabbul mashriqi mooy borom penku, wal maghribi ak sow de. Laa ilaha, déet benn buur boo yeyoo jaamu ci dëgg, illaa huwa, lu dul moom de. Moom Yàlla rek moo xëyoo jaamu de. Fattaxidu, jàpp ko, wakiilan, muy koo xam ne moom ngay wakiil sa mbir yi de. Benn waliyu Yàlla dafa doon dox jëm ci Yàlla, téye kurusam, di def ay dogam pour hegg ci Yàlla de. Waaw, rek pour dem ci Yàlla. Bit bu set ngi wér de pour dem ci Yàlla. Ba bis bi mu eggee ci Yàlla, Yàlla ne ko: "Xoolal sa gannaaw, lépp loo romb sa ginnaaw may naa la ko, nga moom ko." Mu ne ko: "Sama gannaaw dara newu fi." Kooku xam na di sama gannaaw dara newu fi laa wax. Mu ne ko: "Kullu ma turidu aqdihi lak, loo bëgg rek fajal naa la ko, defal naa la ko." Mu ne ko: "Laa uridu ma turidu fa huwa al muraadu." Man bëgguma dara, li nga bëgg looloy bëgg-bëgg. Moo tax Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu, keroog ba mu demee Makka ziyaare yonentu bi ca Madina, yonentu ne baseet jóg téye loxol Alaaji Ibrahima bi ne ko: "Xuz ma tara, bàyyi ko bind, loo fi gis jël ko, yaa ko moom." Mu ne ko: "Yaa kaabata qalbi ma ara wala ura wala uridu shay'an is ataltul miqwala." Yow sama kaaba xol gi, man gisuma, gisuñ ma, bëgguma dara, man namuma dara. Sama wax jeeg yow bu mu dog de. Waaw, dégg nga, biñ ko laajee ne ko: "Yow Alaaji Ibrahima, ndax pays Yàlla bëgg nga ci dara?" Mu ne: "Inni laa uridu, bëgguma dara. Wa in kuntu uridu fa uridu an laa uridu, ndax fa maa yuridul muridu fa zalika alladi uridu." Dégg ngeen, man su ma doon bëgg sax, dégg nga, bëggkat bi laay bëgg. Waaw, ndax li bëggkat bi di bëgg looloy bëgg gi. Waaw, loolu la de. Waaw, moo tax ku xam Yàlla, ku dem ba ci Yàlla, looy gisee di dara si ginnaaw. Gaa ñi dem ba janoog jëmmi pee ba, dootuñ fàtte Yàlla. Loolu la Ibou Diouf wax de. Ña dem ba janoog jëmmi xadara ba, dootuñ wax de jëm ci naasoot mukk laa di. Mu ne: "Wasbir, na nga muñ, ala ma yaquluuna, ca la xibri Makka yi di wax de. Wahjurhum, tongu leen, hajran, ak tongu, dégg nga ko, jamilan, gu dog, goo xam ne gu dog la de, goo xam ne gu rafet. Wazarni, ba ma, wal mukaddibiina, ak fenkat yi nga xam ne ñooy sangi Quraysh yi, ulil naamati, ñii borom xéewlu, ñi nga xam ne àdduna ci dañ leen ko defal ñuy xéewlu rek, ñu ngi leen di xaar. Wa mahilhum, négandiku leen nag, xalilan, lu néew, léegi ma xalak leen, bugal leen man Yàlla. Inna ladaynaa, naka nekk na fi ñun, ñun Yàlla, ankaalan, ay jatanka, ankaalan, ay jëng yoo xam ne jëng yu garaaw la man Yàlla. Wa jahiman, ak safaraaw jahim de, wa taaman, ak aw ñam, za xussatin, wuy borom ak fot de, ñam woo xam ne boo ko dugalee rek fot ngay def, wa adaban, ak mbugal, aliman, bu daa ji métti de. Dégg nga, yawma, bés ba, tarjufu, dana rëngi-rëngi, al ardu, suuf, wal jibaalu, ak doji, wa kaana, dana nekkal jibaalu, doji, kasiiban, di aji mokk, di salañ de, mahilan, di yool, maanaam suuf lay nekk salañ boo xam ne dafay waamewu di yool de comme ndox. Inna, naka ñun Yàlla, arsalna, hebal nañ, ilaykum, jëm ci yéen waa Makka, rasulan, ab yonent, sama yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, shahidan, mooy aji seede, alaykum, ci yéen, mooy seen seede ëllëg yawmal qiyaam de. Kama arsalna, comme nañu yebaleen, ila Firawna, jëm ci Firawna, rasulan, ab yonent, te mooy Musa. Fa asa, daal di mooy Firawna, rasul, yonent ba, te mooy Musa. Fa axasnaahu, jàpp ko, axzan, ak jàpp, wabilan, gu da aji tar, te mooy baxru Xalzum. Fa kayfa, naka la nekkee, fa kayfa tattaquuna, naka la ñuy teetee ragalee, in kafartum, bu ñu weddee, fii ci àdduna, yawman, bis boo xamante ne nii, yaj'alu, dana def, alwildaana, xale yi, shiiban, ñu be jaaw de. Bis boo xam ne ñoom nangu ñoo jaamu Yàlla ci àdduna, bis boo xam ne xale yi sax dañuy tiit ba bee jaaw, ñoom naka la ñuy mën a teetee bis boobu? Du mën a nekk de. As-samaa'u, asamaan, munfatirun, aji xotteeku la mu, bihi, ca bis ba ngir tarde. Kaana, nekk na, wa'duhu, ab dëelam, maf'uulan, du luñ def de. Inna haadihi, naka lii ngii ñu leen wax nii, tazkiratan, ak fàttaliku la goo xam ne lu mënta ñàkk la, dafa jaas. Dégg nga, du jaas de. Fa man shaa, ku soob na muy tax dana jàpp, ila rabbi, jëm ci boromam, sabilan, aw yoon. Yoon wa mooy lan? Di jóg guddi di jaamu Yàlla. Yoon wa mooy lan? Topp Yàlla. Yoon wa mooy lan? Jokkoog tariqa yi. Yoon wa mooy lan? Topp sëriñ pour mu yóbbu la ci Yàlla de. Inna rabbaka, naka sa borom, ya'lamu, dana mu xam, annaka, naka yow, taqumu, da nga taxaw, adnaa, lu gën a xees, min sulusay layli, si ñetteeli xaaj guddi gi de, wa nisfahu, ak genn wàlle xaaj ga, wa sulusi, ak ñetteel, wala min sulusi layl, min sulusay layl, ci xaaji guddi, wa nisfihi, ak genn wàllam gi de, wa sulusi, ak ñetteelu xaaj gi. Yàlla xam na ne yow da nga koy faral di taxaw. Wa taifatun, ak ab kuréel, min alladina, bokk ci ñaaña, maaka, ñi nga ànd ak yow, te mooy sahaaba yi. Allahu, Yàlla, yuqaddiru, dana takk, al-layla, guddi, lépp loo ci def, wa nahaara, ak bëccëg, lépp loo ci def de. Alima, xam na ne an lan tuhsuhu, takkati leen ko. Yéen li ngeen di def mënu leen koo takkare ngir bëri.
Fa taaba, daal di nangu tuub, fa taaba, daal di nangu tuub, aleykum, ci yéen de, daal di leen ko xoyofal. Faqra'u, jàng leen, ma tayassara, la jàppandi na ñeel leen, min alquran, ca alquran de rek, lu la jàpp na ci alquran. Bu dee mokkaloo alquran, bu la neexee jàngal sax, dégg nga, Fatiha ak qul huwallahu ahad, nekk ci di naafila ba guddi gi sori, dégg nga, wala nga nekk ci genn wàllu guddi gi yëpp saar woo mokkal nga nekk ci rek. Moom mu waxul la ne bàyyi force ngay naafila kaamil bi, déedéet, Yàlla waxul la loolu de. Kon faqra'u, jàng leen, ma tayassara, la jàppandi na ci yéen, min alquran yi, ci alquran ji de. Waaw, alima na xam an sa, alima xam na, an sa yakun ne xal si naa nekk, minkum ci yéen, marda, dégg nga, aji feebar de. Yenn ci nit ñi mooy booy jiite xoyofalal, booy jiite xoyofalal, ndax xamaat na ñu fa nekk ci ay nit ñoo xam ne feebar jàpp na leen te mënuñ ko wax de. Wa axaruna, ak ñeneen, yadribuna, ñoo xam ne ñoom de dog nañ tukki nañ, fil ardi suuf, yabtaxuna, ñu ngi wut, min fadlillahi, ci ngëneelal Yàlla. Xamaat na keneen koo xam ne dafa nekkoon ci tukki rek, dégg jàkka ji noddu mu jaar te yàq yoonam waa nga yàkkamti, yow mi jiite xamoo ci dara, nga yàggal ci julli gi, mën naa am nga lor. Moo tax mu ne wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaxuna, ñuy sàkku, min fadlillahi, ci ngëneelu Yàlla, ci wërsëgu Yàlla. Wa axaruna, am na ñeneen, yuqaatiluuna, ña ngay xeex, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Yow noonu ñoo xam ne ñuy xeex ak seeni noon, jaar fi pour julli rek ngay yàggal julli gi. Bu leen noon yi gawee, lan la ñuy wax? Ah, gaawalal julli gi waay. Dégg nga, Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop wax na ne benn bis am na ku ko jiite julli Dakar. Mu ne daal man ci biir julli gi dem naa fi Maroc, jugee fi dem fi Égypte, jugee fi xaw ma wër réew ak ban réew, daal dellu soo xel kenn mënu koo tënk ci tënk bu yàgg. Dégg nga, defal affaire bi mu fasaaxa, nga jugee fi waaye nekk fa naa bismillahi rahman, Fatiha rek nga bëgg cee am yow, dégg nga, 1 hour, dégg nga, Fatiha rek nga bëgg cee am 30 minutes. Ñi doon julli dañuy génn ci julli gi dem ci leneen, dégg nga, te boobaa génn nañ ci jaamu Yàlla gi te yow mi leen di jiite. Moo tax allimu wa bashiru wa yassiru wala tunaffiru, jàngale leen, bégle leen, yombal leen te bu leen tiital nit. Loolu mooy li nga xam ne yonent ci la d'accord rek. Waaw, moo tax buur ne wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillahi faqra'u, jàngal, ma tayassara, la jàpp ne minhu ci moom, wa aqimu, taxawal leen as-salaata, julli yi nga xam ne farataal nañ ko ci yéen, wa aatu, te ngeen joxe azakata, azaka yi, wa aqridu, lebal leen, Allah, Yàlla, dégg nga de, qardan, bor, hasanan, bu daa ji rafet de. Wa ma, lépp loolu, tuqaddimu, jiital ngeen ko, li anfusikum, ñeel seen bopp, min xayrin, ci yiw, tajiduhu, da ngeen ko fekk, indallahi, fa Yàlla de, huwa moom, xayran, muy aw yiw ñeel leen de. Waaw, lépp lu ngeen jiital fa seen borom da ngeen koo fekk de. Seydina Omar bés dafa génn ñëw ci bàmmeel yi Baqiya. Bi mu ñëwee ne leen: "Assalaamu aleykum yaa riqaabal muslimin, antum saabiquuna wa inna bikum laahiquun." Hé, yéen bàmmeel yi jullit ñi, yéen ñi fi tëdd, maa ngi leen di nuyu de. Yéen néewi jullit ñi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Yéen de jiitu ngeen, waaye ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw topp ci seen kaw. Waaye maa ngi leen di xibaar li xew fii seen ginnaaw, dinaa leen ko wax. Seen xalal yi, seen jabar yi séddoo nañ ko. Waaw, seen jabar yi yeneeni góor sëy nañ leen. Waaw, seen kër yi ñeneen dëkkee nañ ko, te sax seeni noon lañ. Lii de mooy li fi xew seen ginnaaw. Mu dégg am benn baat ne ko: "Yaa Omar, maa qaddamnaa wajadnaa wa maa xalafnaa xasarnaa." Ñun de lépp luñ jiitaloon fekk nañ ko fi, luñ bàyyi woon nag perte nañ ko, xamuñ ci soxla. Dégg nga, mu dégg benn baat boobu koy wax ci biir bàmmeel ba. Dégg nga, moo tax buur ne, dégg nga, moo tax buur ne: "Wa maa tuqaddimu", lépp loolu jiital ngeen ko, li anfusikum, ñeel seen bopp, min xayrin, ci lu baax, tajiduhu, ngeen ko fekk, indallahi, fa Yàlla, huwa moom, xayran, muy xiw di lu baax, wa a'zama, di lu gën a màgg, ajran, ci pay. Wastaghfirullah, kon jéggalu leen Yàlla, inna Allah, naka Yàlla, gafurun, aji jéggal la mu ay xejjam, rahimun, aji yërëm la mu mboolem kuy jullit de. Yàlla nañu yërëm. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداء الدين، واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين، واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين، ونجنا من كل بلاء وبلاء وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلاد غامبيا والسنغال خاصة، وبلاد المسلمين عامة. واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان، وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.